Ñëpp xam nañ ne exactement projet de loi bi dafay xeex li nga xamante ne moo sonnal jamono ji Sénégalais yi, moo nekk ngóor jigéen. Léegi nag, su nekkee premier ministre moom dafa dugal benn projet de loi bi nga xamante ne dafay xeex ngóor jigéen, ay Sénégalais di ko xeex, di ko affaiblir ba pare soo demee.
Ay su doon Ousmane Sonko moo invité waate ndogu, kon heure yi appel yaa ngi dàqante, patriote bu nekk di woo sa morom: invitation yi laa bëgg, fu ma koy amee, nu may def ba am ko? Ñu naan la wooteel fii, laajal honorable, xaaral ma woo Maya Ndiaye, xaaral ma woo kii, xaaral ma ku ne nga woo ko pour am invitation. Même bu doon ci àllu Xelkom bi la ko defee sax, daal ne fekk leen ma fa ak seeni ndogu, di nga gis ñu togg ay booli ginaar dem yóbbu ci dem. Yow nga toog pare, nit ñi di fa rêvé dem, nga invité nit ñi, dressé table, teg yàpp yeeg lépp tege, ah, teg affaire yi nice, di invité nit ñi ñuy décliner. Saa niveau yi du benn. Jox leen kii cëram, kii jox leen ko cëram, du leen wàññi dara, jox leen kii cëram, ah.
Dara wute nag góor jigéen boo xamante ne mu ngi ñu ngi ko jàpp muy doxaan nit, bind ko message te deful acte contre nature, yoon mënul si moom dara. Wute nag góor jigéen boobu ñu jàppoon keroog mu takk bin bin ñëw doxaan ma, yaa ngi dégg, yoon mënul si moom dara parce que amul loi bu koy xeex. Moo tax nag aujourd'hui sur le premier ministre indee benn projet de loi boo xamante ne dafay xeex exactement l'aspect ngóor jigéen, mooy na que dina xeex acte contre nature, mooy góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, dina ko xeex. Mais tamit dina xeex lu ñuy tuddee l'apologie de l'homosexualité, mooy kooku noonu takkoon bin bin, kooku loi bi dina ko xeex. Kooku bindu message góor naan ko dama la nopp, loi dina ko xeex. Kooku noonu di woy, maanaam par le son, di woy son boo xamante ne mën naa influencer nit ci góor jigéen, loi da koy xeex. Kooku noonu nga xam ne dafay génnee xaalis di ko yóbbu ci wàllum góor jigéen, mooy financement, loi wu Ousmane Sonko bi da koy xeex. Léegi nag suñu amee beneen côté bi, ay nit duñu gëmloo ne loi bii dafay may doole góor jigéen yi. J'espère que ñooñu ñoo bëggul loi bi jàll, ñooñu ñoo bëggul Sénégal xeex ngóor jigéen. Te tamit li tax ma expliquer leen lii, maanaam lu tax ma expliquer leen lii, may na ko dafa am solo, Sénégalais yi mën a comprendre bu baax a baax. Waxuñu nag nit yi nga xamante ne ñoom toujours dañoo nekk dans la politique politicienne, mais dañuy wax ak Sénégalais yoo xamante ne ñoom dañoo am xel mu sell. Xel mu sell la ñuy wax, parce que suñu demee ci xel mu sell rek, mooy ne que ñi leen di gëmloo, yéen ñi leen di gëmloo ne depuis boobu ba tey jamonoy Macky Sall am nañ loi buy xeex ngóor jigéen, nañ leen génnee loi boo xamante ne xeex na góor jigéen. Suñ leen ko génnee, ngeen laaj leen ñoom lan moo tax góor jigéen ñi ñu jàppoon kaw la ñuy maree ñu bàyyi leen. Suñu génnee foofu tamit, ngeen laaj leen lu tax kooku noonu ñu tax jàppoon ak bin bin bi ñu bàyyi ko. Yaa ngi dégg? Suñ leen waxee loolu tam, ngeen laaj leen journaliste RTS bi lu tax moom, yaa ngi dégg, moom dans ce cas d'espèce lu tax moom nekkul en situation garde à vue, comme mandat de dépôt, comme ñeneen ñi nuñ ko nekkee, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ñu may ko liberté provisoire. Loolu li ko waral mooy ne que parce que ba tey Sénégal amuñu benn loi boo xamante ne ci suñu code pénal buy xeex ngóor jigéen. Loolu ku ko wax amut. Dëgg la nag, am nañ loi buy xeex acte contre nature, maanaam góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy. Loolu dëgg la. Léegi nag le premier ministre Ousmane Sonko mu ne comme que ñun dañoo am loi boo xamante ne day xeex góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, man dinaa indi ay daan yu gën a diis, ay daan yu diis ci diggante góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy. Wante nag duma yem ci yokku daan ci góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, mais tamit dinaa fexe ba kooku noonu takk bin bin di doxaan góor par message, ñu xeex ko, maanaam tëj ko. Loolu la ñuy tuddee apologie de l'homosexualité. Léegi nag su boobaa Sénégal jamono ji su demee bu loi bu Ousmane Sonko dugal, képp koo xamante ne yaa ngi doxaan nit par message, mu am ci preuve, su la demee dénoncer, dinañ la tëj. Pour lan? Pour apologie de l'homosexualité. Moo tax nga dégg ñu ne la par l'écrit, écrit maanaam bind message mën na nekk doxaan.
Wala nekk mën na nekk message boo xamante tamit day influencer nit yi ci ngóor jigéen. Su boobaa yow, loi bi day dal sa kaw. Mu ne leen duma yem foofu, wala sax par la parole, ci kàddu, ma ñëw taxaw gis ab Sénégal Véridique, ma ne ko man nekk man góor wala Famara góor, mu gis Sénégal Véridique, mu ne ko dama la nopp, par la parole, ñu ne ah, yow tamit dañ lay teg daan, kooku góor jigéen la. Maanaam wala mu def ko lan, par le son, mu nekk koo xamante ne day woy, mais mu dugal ay kàddu yoo xamante ne dafay influencer ci nit yi ci seen orientation sexuelle, ñu ne kooku ah, dañ koy daan pour apologie. Mu jóge foofu, mu ne du ma yem foofu, mais sax si maanaam képp koo xamante ne yaa ngi génnee dërëm mu nekk xaalis buy dem si wàllum góor jigéen, mu ne dama lay daan pour financement. Yaakaar naa ne su ñuy wër luy xeex ngóor jigéen, loi bii mooy xeex ngóor jigéen. Léegi nag dafa am fo loo xamante ne mooy koy bàyyiloo xelu Sénégalais yi. Am na ñoo xamante ne si biir réew bi ñu ngi commencé di jéem a gëmloo Sénégalais yi ne loi bii xeexul ngóor jigéen, dafay protéger ngóor jigéen. Parce que quoi? Nee nañ parce que loi bi am na foo xamante ne nee na, yaa ngi dégg, ku képp ku boole góor jigéen dañ lay tëj. Loi bi waxul képp ku boole góor jigéen, weeru koor lañ nekk. Maanaam képp ku tuumal nit, parce que dafa am nuance, dafa am nuance. Képp ku tuumal ku nekkul góor jigéen, loi bi day dal sa kaw. Parce que foofu aussi loi dafa war a juste, loi warul créer lu ñuy tuddee insécurité juridique. Maanaam loi warul exposer des honnêtes citoyens. Léegi nag, pour ne pas exposer les honnêtes citoyens, moo tax ñu jéem a indi barrière boobu, ñu jéem a indi barrière boobu pour ne ko aujourd'hui yow mënuma gis nii ci mbedd rek may dox, ma la cax nga dem ne kii góor jigéen la, sama der du ci yàq. Moo tax ñu ne la attention, yow balaa ngay tuumal nit ki nang ci am ay preuve. Te yaakaar naa ne sax loolu l'islam moo ko wax, l'islam moo ko wax. Te sax même su nekkul sax ci loi bii nga xamante ne moom la premier ministre dugal, mais soo demee ci suñu code pénal, lépp loo xamante ne na fa nekk infraction nga koy mën a dénoncer nit, mais loi bi bàyyi mayu la nga dénoncer nit gratuitement. Parce que ñun ñëpp xam nañ am na lu ñuy tuddee dénonciation calomnieuse. Dénonciation calomnieuse mooy na ko yow nit ki nga tuumal ko ci loo xamante ne amut. Nit ki soo ko tuumalee ci loo xamante ne amut, moom mën na laa topp ci lan? Ci dénonciation calomnieuse. Su boobaa dañ lay tëj. Xanaa kon sàcc boobu nga xamante ne dañ koy tere ci société bi, man nit su ma sàccee, ma dem boole ko ne dama daf maa sàcc, ñu ne ci ginnaaw sàcc boobu teg nañ fa lu ñuy tuddee dénonciation calomnieuse. Su nekkee sàcc bi amul, man dañ may tëj atu kaso. Kon xanaa dañoo bëgg nit yi di sàcc ci société bi? Kon xanaa dañoo bëgg nit yi di sàcc ci société bi? Parce que am na lu ñuy tuddee dénonciation calomnieuse. Loolu soo gisee ñu dugal dénonciation calomnieuse, mooy ne que maanaam man mii bu ma gis Masamba muy dox, ma bañ ko rek, ma dem boole ji ko ne kee sàcc la. Looloo tax ñu dugal loolu. Maanaam loi boo gis ci àdduna bi dañ koy encadrer.
Karim yaag Mame Matar Gueye, xam naa ne li leen Ousmane yàqal rëy na trop. Ngeen toog seen plateau boobu, ñu leen di xam ba ngeen di wax waxu kasaw kasaw. Parce que nag loi bi dafa am lu mu yóbbaale. Loi bi dafa yóbbaale problème financement bi, yóbbaale aussi tamit ñi nga xam ne ñooy mener combat bi di def propagande, maanaam ñiy def seen promotion. Promotion mbiru góor jigéen nag dafa bëri forme, dafa bëri forme de. Am na fi woykat bu jëloon écran géant bi projeté fii seen couleur, gars yi wax ñu naan la panne technique la woon na. Loolu yëpp ay suuf la, ay xeetu propagande la. Gis nga, des fois da ngay fekk ay nit ci combat bi, ñu yenn combat bi, nga yaakaar réellement dañuy xeex xeexum góor jigéen, mais en réalité xeexuñ xeexu góor jigéen, dañuy maanaam dëkkal nit ñi turu góor jigéen ci seen nopp yi. Loolu dafa bokk ci promotion bi, maanaam le fait que saxal wax ji mbir góor jigéen, mbir góor jigéen dañ ko fi xeex. Fekk góor jigéen yi maanaam ñoom amuñ sax popularité ci réew mi, mais ñoom ñooy bëgg a dëkkal tur boobu ci nopp nit ñi pour ñu miin ko. Loolu xeetu propagande la, xeetu promotion la. Léegi nag dafa am ñoo fa xam ne nekkoon fii di organiser ay marche naan dañuy xeex. En réalité, bi loi bi jógee, bi ñu Ousmane ne moo porté loi bi, dañ koy voté, Ci la ñuy gis nag les véritables figures, maanaam ku ci nekk lan moo nekkoon sa rôle ci combat bi. Ku mel ni Karim Mame Matar, léegi mbir yi leer na, mbir yi leer na. Xaalis bi, financement yi, dañ loi bi da koy punir, promotion bi, loi bi da koy punir. Léegi nag xëy na am na si ñoo xamante ne seen gagne-pain moo yàqu, leur gagne-pain moo menacé wu, parce que tapage lañ doon def. Ci biir tapage boobu, c'est pour faire la promotion, maanaam toog di fu nekk nga naan non, góor jigéen dañ leen war a xeex, dañ war a criminaliser, dañ war a xeex, dañ war a criminaliser. Tey ñu indi loi boo xam ne moo gën a efficace sax la criminalisation, ngeen war a applaudir, ngeen toog di xalaat ba léegi. Kon yéen, c'est-à-dire que yéen seen gagne-pain moo menacé wu. Yéen da ngeen nekkoon ci promotion au lieu de mener un combat pour jëlee fi mbir yi. Am na loi bu ñëw régler le problème, au lieu ngeen tàccu, kontaan, bëggee comme sénégalais, mais yéen ba léegi yéen a ngi ñaxtu. Kon yéen seen combat du woon xeex góor jigéen, yéen seen gagne-pain ngeen nekkoon. Képp kuy sénégalais, képp ku contre góor jigéen, da nga war a kontaan ci loi bi. Loi bi non seulement da koy xeex de manière sévère, day xeex ñi koy financer, day xeex ñi koy promouvoir, ba pare teg ci daan yu diis, 2 millions à 10 millions de francs. Dafa mos a am ci amende fii. Mais ngeen war a tàcc Ousmane Sonko. Beneen problème mooy Ousmane a respecté son engagement. Dafa leen doon bokk na ci loi yi may njëkk a yóbbu assemblée ñu voté ko. Moom nee na bii mooy première loi boo xam ne moom moo ko porteel boppam. Gàcce ngalaama, il a respecté ses engagements. Mais respecté kàddoom boobu nag dafa mel ni dafa am ñu mu neexul, parce que nag Ousmane, problème am ak yenn activistes yi, yenn journalistes yi, yenn politiciens yi, yenn société civile yi, ba ñenn ci ñi mu bokkal parti, mooy Ousmane day yàq seen business. Ousmane ñi mu yàq seen business daa bari de. Moo tax gars yi ñii rajji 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 mel ni ñu gis jinne. Mais loi bi moom dinañ ko voté moom. Béy wéy na mbuus, wut leen beneen combat bu ngeen liggéeyee.
Léegi ñoom suñu gëmloo Sénégalais yi ne loi bi du loi bu baax, su boobaa xëy na yenn opposants yi ñoom dinañ am lay ne loi bi duñ ko voté parce que loi bi, yaa ngi dégg, dafay protéger les homosexuels. Li ma leen di wax nii nag, dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñenn ñi nekkuñ ci li xeexal askan bi, mais dañoo nekk ci benn communication lañ nekk. Pour lan? Pour xeex benn nit. Parce que gis nga mbirum góor jigéen, ñu bari dinañ wax mais ñemewuñ ko, parce que ñi yor mbir bi, Yàlla dafa def ñoom dañoo am doole trop trop trop, dañoo am doole ci àdduna bi, parce que ay lobby yu am doole lañ. Lobby yu am doole yooyu nekk seen ginnaaw, nga xamante ne aujourd'hui soo ko xoolee pratiquement ñoom bokk nañ ci ñu téye àdduna bi. Moo tax da ngay gis ne homme politique yu bari dañ leen ragal. Ma jox leen benn exemple rek, mooy l'exemple bu Ghana, nga xamante ne Assemblée nationale ñoom voté nañ criminaliser mbirum góor jigéen, mais ba tey seen président bi ñemewul promulguer loi bi. Parce que lan? Président nañ ko ba mu voté ko, mais président bi moom ñemewut. Loolu aussi moo tax ngeen gis ne fii suñuy homme politique yu bari ñoom, à chaque fois bu premier ministre defee sortie ci dara, da ngay gis ne ñoom ñëpp dañuy génn attaquer le premier ministre. Mais si sujet bii nii da nga gis ne ñoom ñëpp dañoo màndu, maanaam dañoo mel ni ñu màndu noppi. Loolu nag li ko waral mooy sensibilité dossier bi, sensibilité sujet bi, moo tax doo leen dégg homme politique yu bari di wax. Ma jox leen benn exemple bu gën a gàtt. L'autre jour gis ngeen Thierno Alassane Sall def na plateau, mais plateau bu mu def ba tey déggoo leen ci mu ŋaang ci wàllum ngóor jigéen. Te ñoom saa yu premier ministre waxee, ñoom ñëpp koy attaqué ndoor. Bougane Gueye Dany ba tey gisoo leen ko mu ŋaang ci wàllum góor jigéen. Barthélémy Dias keroog def na conférence de presse, déggoo leen ko mu ŋaang, déggoo leen ko mu ŋaang ci mbirum góor jigéen. Waa APR, Alliance pour la République, ñoom saa yu premier ministre waxee ci sujet wala pouvoir bi wax, da ngay gis ñu def conférence de presse wala ñu def benn communiqué de presse, mais ba tey gisoo leen ñu ŋaang ci mbir bi. Loolu nag soo leen ko gisee mooy nekk suñu waxantee dëgg rek, ñun Sénégal ñun ñëpp xam nañ ne maanaam mbirum góor jigéen Ñoom Yàlla dafa def ñu nekk ñu am doole ci àdduna bi. Am doole boobu ñu am doole nag moo tax man xam naa ni, wala njortu naa, xamuma parce que loolu secret la, mais njortu naa ne dina am ñenn ci opposition boo xamante ne duñ ko voté, ñenn ñoo xamante ne duñ ko voté. Maintenant nag, pour préparer la population ci seen ñàkk a voté loi boobu, dañ leen di gëmloo ne yéen loi bi du loi bu baax. Xaw ma ndax yéen a may dégg bu baax a baax a baax. Ñàkk voté boobu ñu war a ñàkk voté loi bi, parce que xam nañ ko, parce que liñ leen di wax nii, soo leen xoolee, nee naa leen depuis 1965 ba tey amul benn boroom xam-xam bu ñu mën a indil benn loi boo xamante ne buy xeex wàllum góor jigéen, homosexualité d'une manière générale. Waxuma acte contre nature, mais l'homosexualité d'une manière générale, amul benn loi boo xamante ne mu ngi ci suñu code pénal bu koy xeex. Léegi su nekkee depuis 1965 amuñu benn projet de benn loi buy xeex ngóor jigéen, nga xamante ne Abdou Diouf jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi, Macky Sall jaar na fi, léegi Ousmane Sonko moom ñëw indil leen benn projet de loi bi nga xamante ne day xeex ngóor jigéen, mu am ñeneen ñi leen bëgg a gëmloo ne projet bi day protéger ngóor jigéen. Te wax ji yéen wut maanaam yeneen sénégalais di leen gëmloo ne projet bi moom day lan, day xeex, maanaam day protéger ngóor jigéen. Te aujourd'hui tey soo xoolee Sénégal bu ñuy dund boobu ba tey, lu dut ne nit ki dañ koo jàpp, ay dégg ci lu leer ni de góor ak góor dañ doon sëy wala jigéen ak jigéen dañ doon sëy, su boobaa, ay dégg, su boobaa kenn du ko mën a topp. Exemple yu gàtt man ngeen ko fay jël mooy góor yu ñu jàppoon ñuy sëy di takk mariage fële ci kaw la. Ñun ñëpp xam nañ ne ñooñu ay góor jigéen lañ yu leer nañ, parce que góor ak góor yuy takk mariage, te alors que soo demee ci code de la famille daf la wax ne le mariage, c'est une union solennelle entre un homme de 18 ans et une femme de 16 ans, sauf dispense d'âge accordée par le président du tribunal départemental. Loolu article 111 bu code de la famille moo la koy wax. Maanaam moo ñuy xamal ne Sénégal sëy daganu fi lu dut mu nekk diggante góor ak jigéen, góor bu am 18 ans ak jigéen bu am 16 ans. Loolu la article 111 code de la famille wax. Mais toog nañ fi ay jamono, je crois que 2018 la xaw ma 2019, ay nit di sëy kaw la fële. Léegi ñi leen di wax ne am na loi boo xamante ne day xeex góor jigéen, poser leen question ne leen: yéen, lu tax góor jigéen yooyu doon sëy fële si kaw la amul benn loi bi leen mënoon a daan fii? Su nekkee ne boobu dafa sori, dégg nañ ne information ne kooku noonu ñu jàppoon lu yàggul dara mu takk bin bin yi ba gaay yi di ko dóor ne góor jigéen la, kooku libéré nañ ko bàyyi ko. Lu tax ñu libéré ko bàyyi ko? Parce que amuñu benn loi boo xamante ne tey soo ko téyee mën nga koo sanctionné ne ko lii dañ koy bañ góor jigéen. Journaliste RTS bi, li tax moom ñu bàyyi ko mooy ne ko moom liñ koy toppee mooy acte contre nature, te ba tey mënuñoo déterminer exactement ni moom def na acte contre nature, parce que avoué wul. Ñu bari ñooy wax ne avoué na, avoué wul. Daa am koo xamante ne moo ko signalé, ñu jàpp ko. Buñ ko defalee test, xam ne kii dafa négatif, maanaam amul sida, kon kooku mënoo ko toppee transmission volontaire du VIH sida. Lenn nga ko mën a toppee mooy acte contre nature. Mais est-ce que message u mbëggeel, diw bëgg naa la, loolu mën naa déterminer acte contre nature? Déedéet, mënu koo déterminer. Mais moo tax dañ koy bàyyi nëgandiku mu dem këram, ñu xool ndax exactement mën nañoo am ay preuve yu leer ne ndax moom sëy na ku góor ki wala sëytu ku góor ki. Parce que Sénégal ba tey terewuñ góor di bind message góor na ko dama laa nopp. Ba tey terewuñu góor di takk bin bin naan moom góor jigéen la. Ba tey terewuñu, yaa ngi dégg, góor buy lëmbal naan moom góor jigéen la. Amul benn loi bu ko tere. Loolu nag lu muy expliquer ne suñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, amul benn loi boo xamante ne ba tey buy tere mbirum góor jigéen. Li muy tere encore une fois mooy góor ak góor buy sëy.
Ak jigéen ak jigéen buy sëy. Loolu moo nekk article 319 bu code pénal.
Gars yi, ginnaaw ndogu palais coordonnateur départemental yu Pastef yi, c'est au tour du groupe parlementaire de Pastef. Waaye nag dafa am lu ci xew. Dafa am député yoo xam ne dañoo wax ne duñ dem. Ñett nag lañ ci tànn tel leen tax ñoom mënuñoo dem, maanaam raison yi tax mënuñoo dem teew foofu. Gars yi, ñu déglu lii.
Yaa honorable député Cheikh Omar Bamba Diop, moom nag ci benn bataaxal muy xamle ni mi ngi yëgal opinion nationale, waa biir réew mi, que du dem teewee ndaje bi nga xam ni wala invitation bi nga xam ni le président de la République woo na leen ko ca palais présidentiel. Moom nag fa mu ko teg, nee na projet bi nga xamante ni nii ñoom moom la ñu jaay Sénégalais yi ba tax ñu fal leen, dañu gis ni projet boobu lee du ñu nangu ku ko jaarale ca yoon woo xamante ni nii dafa mooy ak la nga xam ni moom la ñu diggoon Sénégalais yi. Ñu ne dañu gis ni nag président de la République Bassirou Diomaye Faye, dañu gis ni dafa jël yeneen yoon, d'autres orientations yoo xamante ni nii dafa jur féewale wala boog waroog la nga xamante ni nii mooy ñoom projet de rupture ak yoon wa nga xam ne moom lañ tracé woon, ànd ceeg ñoom seen waa parti ak Sénégalais ya gëm seen projet, ngir ne bu ñu jotee réew mi dañuy jaar ci yoon woowu le. Mu ne nag la mu nemmeeku moom Cheikh Omar Bamba Diop di ab député, dafa gis ni président dafa nekk ci ab jeu, maanaam dafa nekk di leen fooyee, di entretenir li nga xamante ni nii mooy l'ambiguïté, maanaam di jéem a wër-wërloo wala loo xam ne dafay jaxase xel yi. Bu ko tayee mu créé ab coalition ca beneen côté di ko entretenir, bu tayee mu ne ci biir parti ba la bokk. Mu gis ni wër-wërloo googu président nekkee nag mënatul wëy, waratul nekk loo xamante ni dañuy continuer di dund ci dynamique boobu noonu. Beneen député muy honorable député Yacine Samb, moom tamit def na ab bataaxal di xamle ni gannaaw bu mu dégloo li nga xamante ni nii jib na, d'ailleurs moom ci ñi rejeté invitation bi la bokk. Mu ne la ko sabab mooy ginnaaw bi mu dégloo lenn ci ay xibaar yi jógee ci coordinateur, maanaam njiitul wala ndawal Pastef yi nekk ci département yi te président recevoir leen woon semaine bi passée. Bi mu leen dégloo la gis ni moom ci wàllu boppam mënul répondre li nga xam ne mooy woote bi président woote. Mu ne nag décision bi mu jël nag dafa wékku ci fànn yu bari. Bi ci njëkk mooy dafay xaar justice, maanaam yoon def liggéeyam par rapport ak martyrs yi, ndax dafa jàpp ni loolu sax tey mooy priorité, mu dippee ko priorité morale, waaye tamit engagement ab dige boo xamante ni dañ ko amoon ak suñu diggante ak Sénégalais yi. Moom mooy wax. Mu ne ñaareel bi mooy dafa gis ni nit ñu baree bari dañ leen tuddoon ci ay mbir muy détournement de deniers publics, maanaam sàcc alalu réew mi, te gis nañ ni ñooñu noonu tey dara fekku leen ci, kenn topp leen, te ñooñu dañoo war a wuyu ji ci wàllum yoon.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla fii laa koy waxe avec respect bu ma am ci président de la République, mais man ndaje moom man du ma ci dem. Benn bi ci njëkk mooy mu doon suñu kilifa ci wàllu état. Noonu ay député lañ, moom du suñu kilifa. Waaw, moom pouvoir exécutif, ñun ñu moom pouvoir législatif, du suñu kilifa. Ba sañ ñoo toog fekk toog rek daan na ñëw leen ñu ñëw. Du suñu kilifa ci wàllu politique tamit. Ñun Ousmane Sonko mooy suñu kilifa ci wàllu politique, moom du suñu kilifa, kon amul benn droit.
Léegi nag Yàlla def ñu am benn premier ministre boo xamante ne mu ngi tudd le premier ministre Ousmane Sonko. Mu ne comme que depuis 1965 ba tey benn loi ngeen am, moo nekk la loi de 1965, article 319 bi nga xamante ne day xeex, yaa ngi dégg, góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, mu koy tëj maanaam benn atu kaso ba 5 atu kaso. Mu ne man mii nag loi boobu pour xeex góor jigéen, man loi bi dinaa ko gën a tijji. Du ma yem kese ci diggante góor ak góor buy sëy. Non seulement góor ak góor buy sëy, loi bi mu ngi ko doon tëj 1 atu kaso bu 5 atu kaso, mais man dinaa ko tëj 5 atu kaso ba 10 atu kaso. Mu jóge foofu encore mu ne léegi dootuma yemati ci góor ak góor buy sëy kese, mais dinaa dem ci apologie de l'homosexualité. Maanaam apologie de l'homosexualité mooy nekk ñooñu noonu doon sëy Kaolack, su nekkoon ne su loi bi duggee, bépp góor ak góor bu sëy, loi bi day dal sa kaw, maanaam 3 atu kaso ba 7 atu kaso mu ngi lay xaar. Loolu ci apologie de l'homosexualité la bokk. Te ñu gis ne jamonoy Macky Sall ñu ñuy wax ne loi bi yàgg na fi buy xeex góor jigéen, at yooyu yépp amuñ benn góor jigéen bu ñu mus a jàpp boo xamante ne tëj nañ la, su dul ne dañ laa jàpp ci acte contre nature, maanaam nekkul ne dañ laa jàpp ngay sëy ak sa moroomu góor wala ngay sëy ak sa moroomu jigéen. Léegi nag projet de loi bi dinañu permettre bépp góor ak góor bu fi sëyati ñu tëj la parce que apologie la, bépp jigéen ak jigéen bu fi sëyati ci territoire Sénégal ñu tëj la parce que apologie la. Ñu jógewaat foofu, ñu ne du ñu yem foofu, mais yow moomu nga xamante ne sax dangay influencer nit par l'écrit, maanaam tey soo bindee nit message u mbëggeel, góor di bind nit gu moroomu góoram message u mbëggeel, kooku mën nañ koo jàppee pour apologie de l'homosexualité. Looloo tax ñu ne la par écrit.
Mariage bi mën naa dugg par l'acte. Moo tax ñu ne la l'apologie par l'acte, par l'écrit, par la parole, par le son. Déglu leen bu baax li ma leen wax, dafa am solo. Apologie bi dañ ko définir par l'acte, par la parole, par l'écrit, par le son. Par l'acte mooy naka nga jëf jëf joo xamante ne daf ñuy yóbbu ci ngóor jigéen, ci apologie, 3 atu kaso, 7 atu kaso. Góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, loolu apologie lay doon. Par lan? Par l'acte. Léegi kooku su boobaa dinañ ko mën a tëj ci projet de loi Ousmane Sonko 3 atu kaso ba 7 atu kaso. Su jógee foofu encore ñu dem lan? Par l'écrit. Par l'écrit maanaam tey man su ma jëlee sama moroomu góor ma koy bind ay message d'amour, loolu par écrit la, apologie la, mën nañ ma see tëj 3 atu kaso ba 7 atu kaso. Ma jóge foofu aso par la parole. Par la parole mooy kàddu, may wax ñëw dajeek sama moroomu góor, jàpp ko di ko doxaan, kooku mën na maa jàpp boole ma ñu tëj ma 3 atu kaso bu 7 atu kaso. Loolu apologie la par la parole. Mu yemul foofu encore, mu ne par le son. Par le son, musique, ñun ñëpp xam nañ ne son la. Même su nekkee am na benn woykat boo xamante ne woy na woy boo xamante ne dafa yóbbu nit yi ci ngóor jigéen, loi bi mën na koo daan. Kon soo xoolee tey lépp loo xamante ne dafa war a mën a nekk périmètre d'action góor jigéen yi, loi bi da koo ñàkk, loi bi da koo ñàkk. Mais yemut foofu de, nee na léegi du ma yegg, du ma yem ci ndoxaan bi, yaa ngi dégg, ci kàddu, maanaam doxaan nit ci kàddu wala doxaan nit ci message wala mariage mooy acte, yaa ngi dégg. Mais dinaa dem léegi sax ci financement bi. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di joxe xaalis pour xëcc ndaw yi ci wàllum góor jigéen, dinaa leen daan 3 atu kaso ba 7 atu kaso. Te tey soo xoolee loi bi fi nekkoon depuis 1965, encore une fois Ablaye Wade, Abdou Diouf tegu fi loi buy xeex ngóor jigéen, Ablaye Wade tegu fi loi buy xeex góor jigéen, Macky Sall tegu fi loi buy xeex góor jigéen. Loi bi fi nekkoon di xeex góor ak góor buy sëy lay xeex ak jigéen ak jigéen buy sëy ak lay xeex. Loolu la ñuy tuddee acte contre nature, moom moo nekk ak article 319 bi di code pénal bu ñu bëgg a laalaat. Yaakaar naa ne mu ngi leer ba fii. Suy leer rek ne leen ma mu ngi leer, ñu tappate. Dinaa jël demande yi, ma leeral lii ba pare. Naa jël demande yi, mais ma leeral ba pare, parce que man su ma jëlee demande pratiquement ñi di lay bàyyi ñu wax. Mais su nekkee mu ngi leer rek ne leen ma leer na, ñu continuer. Su leerul tamit, su amee question ngeen wax ko ñu poser, parce que dafa am ñu bëri ñoo xamante ñu ngi commencé di manipuler. Léegi nag projet de loi bi, pour wax la ne dafa am li différence bu rëy ak yeneen loi yi ak loi bu fi nekkoon. Léegi loi bi nga xamante ne dafay xeex lii ngóor jigéen, lii ngóor jigéen mooy na ko jigéen yu góor ak góor ak góor yooyu doon sëy Kaolack. Su nekkoon ne loi Ousmane Sonko bi dugg na mu tombeek loolu, ñooñu dañ leen di tëj 3 atu kaso ba 7 atu kaso. Su nekkoon ne waa jooju ñu jàppoon mu takk bin bin di doxaan nit, kon loi bi da koy tëj 3 atu kaso ba 7 atu kaso. Mais jamono jii da nga gis ne ñooñu ñëpp libre nañ, ce qui veut dire que góor jigéen ñi, tant que loi 1965 bi kese mu ngi fi nekk, góor jigéen ñi mën nañoo nekk biir Sénégal di circuler. Tant que jàppuñ leen ñuy sëy seen biir, kenn mënul si ñoom dara. Loolu la ñuy tuddee acte contre nature. Il faut mu leer. Moo tax ñi leen di jéem a gëmloo ni, yaa dégg, loi bii dafay protéger góor jigéen ñi. Ah, yal na ma Yàlla baal, mais man dama yaakaar ne ñooñu ñoo bëggul ñu xeex ngóor jigéen bi.
Réew mi jaxasoo na trop moment bi ñuy wax ak yéen. Loolu commando bàyyi naan l'heure est grave, mais moment bi toll nii tamit Sénégal l'heure est grave. Lan tax? Mooy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, honorable député Cheikh Bara Ndiaye ak honorable député Yacine Samb, ñoom ñaar nee nan ci 130 députés yi Pastef yi, ñoom ñaar nee nan demuñu ndogu ji ca palais ba. Ñoom président Diomaye moo leen invité woon, 130 députés yi Pastef yi, pour ndogu jee palais. Ñoom ñaar nee nan fekk jiwun président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca palais ba di ndogoo ak moom.
Kon Cheikh Bara Ndiaye nee na demul. Yacine Samb, Alliance La Linguère, nee na demuñu ndogu ji ak kii di président Diomaye Faye.
Parce que loi 1965, tant que mu ngi fi, mën nañoo jàpp ay ñaari góor jigéen yuy sëy, duñu mën ci ñoom dara. Mën nañoo jàpp aussi ay, comment il s'appelle, ak góor buy doxaan góor, duñ ci mën dara. Mën nañoo jàpp jigéen buy doxaan jigéen, duñ ci mën dara. Tant que jàppuñ leen ñoom ñaar ñuy sëy rek, mënuñ ci ñoom dara. Léegi nag am nañ loi bu bees boo xamante ne képp ku fi doxaan, képp ku fi sëy, képp ku fi bindante message, képp ku woy, képp ku wax loo xamante ne dafay yóbbu nit ñi ci ngóor jigéen, dañ lay daan. Ñu ne ñu loi boobu baaxul, dafay protéger ngóor jigéen. Mu nekk lu ma jaaxal trop. Ñu jóge foofu encore, ñu ne parce que tout simplement ci biir loi bi dañ fa am disposition yi ñu bind. Mooy ban? Mooy buy wax ne, comment il s'appelle, képp koo xamante ne yow boole nga nit ki su lu nekkul dëgg, yow tamit dañ lay daan. Ñu ne loolu mooy protéger góor jigéen. Ma ne leen déedéet, déedéet, parce que soo demee ci code pénal, am na lu ñuy tuddee dénonciation calomnieuse. Dénonciation calomnieuse mooy maanaam yow nga boole nit ki ci lu dul dëgg. Loi bi nee na yow soo boolee ci nit ku lu dul dëgg, loi bi day dellu ci yow, mu dal sa kaw. Loolu la ñuy tuddee dénonciation calomnieuse. Léegi man su nekkee ne nit daf ma sàcc te yoruma preuve yu leer, ma boole ko ne que kii daf ma sàcc, wala ma tuumal nit ne kii daf maa sàcc, ma yóbbu ko ci kanamu yoon, ñu ne ma ana preuve yi, yoruma preuve, mën nañ maa toppee pour dénonciation calomnieuse. Léegi est-ce que pour autant dañoo war a wax ne léegi Sénégal dañoo bëgg nit ñi di sàcc nit? Déedéet. Maanaam loi boobu, dénonciation calomnieuse, nekkul pour sàcc yi, mais pour protéger góor ñi la. Moo tax nag disposition boobu ñu dugal pour ñag bi, ñag loi bi, nekkul pour góor jigéen ñi, mais pour protéger góor ñi la. Léegi partie boobu nga gis ay nit di jël di exploiter pour gëmloo Sénégalais ne loolu góor jigéen lay protéger. Loolu protéger wul góor jigéen. Loolu góor gu mel ni man bu jotewut ak góor jigéen dara, man lay protéger. Nga xamante ne aujourd'hui, yaa dégg, sama benn noon mën na maa gis ma neexuma ko, mu takkal ma góor jigéen. Léegi nag pour bañ nit yi di takkal nit yi gratuitement góor jigéen, ñu ne ah, dinañ fi teg benn loi: képp koo xamante ne góor jigéen doxaan na la, yóbbu ko ñu tëj ko pour kii, comment il s'appelle, pour apologie. Képp koo xamante ne gis nga góor jigéen muy sëy, boole ko ñu tëj ko pour apologie. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante ne gis nga góor ak góor buy sëy, yóbbu ko ñu tëj ko pour apologie. Képp ku gisati góor bu takk bin bin, yaa ngi dégg, takk bin bin di def yëfu jigéen, yóbbu ko ñu tëj ko pour apologie. Mais nag mayuñu la nga fekk benn góor bu toog bu deful dara nga jiiñ ko góor jigéen. Loi bi man lay protéger, man góor bu sell, góor bu set bi, mais protéger wul góor jigéen. Loi bi dafay sanctionner góor jigéen, di protéger maanaam góor yi. Loolu lim leen li leen firndeel loolu may ne ko jamono ji bu sujet góor jigéen yi génnee, mais gis ngeen ay borom daraja yuy porter plainte parce que dañ leen a jiiñ góor jigéen, ñuy porter plainte contre X. Loolu la ñuy wax ne bépp loi boo gis, mais dañ koy ñag, parce que une loi ne doit pas créer une insécurité juridique. Te ñun Sénégalais yi dañoo ëppal. Gis ngeen ne depuis boobu bu coow bi jógee, gis ngeen ay Sénégalais yu bari di def ay test pour wane ne ñoom amuñu feebaru jàngoro bi, parce que am na seen yeneen moroomu Sénégalais yoo xamante ne ñu ngi leen di tuumal su lu amul preuve. Léegi nag pour bañ nit yi di tuumal nit yi noonu kese ci lu amul preuve, nga gis ay Sénégalais di jóg di porter plainte contre X, ñuy affecté seeni crédibilité. Moo tax ñu ne déedéet, loi bi duñ ko jël rek bàyyi ko nii sànni ko ci askan bi, ku nekk di tuumal sa morom. Loi bi dañ koy ñag, dañ koy ñag. Ñag boobu ñuy ñag loi bi nag nekkul pour góor jigéen ñi, mais pour góor ñi la. Léegi nag loolu nga gis ay nit di utiliser naan loolu pour góor jigéen, déedéet. Góor jigéen ñi ñoom lañ voté loi bi pour képp ku def mbirum góor jigéen, acte contre nature, ñu tëj la 5 atu kaso ba 10 atu kaso. Képp koo xamante ne yaa ngi def luy yóbbu nit yi ci góor jigéen, ñu tëj la 3 atu kaso ba 7 atu kaso, maanaam apologie wala financement. Kon loolu wàllum loi bi Loolu moo nekk pour ngóor jigéen bi. Léegi leneen li nga xamante ne dañ koo ñagee loi bi, nekkul pour góor jigéen ñi de, mais pour gor yi yi nga xamante ne dañuy bañ ñu tuumaal leen ay tuumalu kese, moo tax ñu dugal loi boobu. Te même soo demee la loi sur les lanceurs d'alerte yi nit ñi di wax sax, am na ay limites. La loi sur les lanceurs d'alerte encadré nañ ko. Amul benn loi bu ñuy jël ci àdduna te encadré wuñ ko, parce que nit yi aussi dañuy wax rek di jaxase xelu askan bi. La loi sur les lanceurs d'alerte sax dañ koo encadré, ne la sooy boole na nga boole ci ay preuve, mais bul jël nit nga koy yebaane pour yàq deram. Soo ko defee, am na ay daan yoo xamante ne loi tegu na sa kaw. Même vol sax, sàcc bi ngay gis sax, protéger nañ ko. Soo jiiñee nit sàcc te dara wóoru la si, soo demee yoon mën nañ laa topp pour dénonciation calomnieuse. Maintenant nag, c'est la même chose si loi bi nga xamante ne mooy homosexuel, mooy ne ko homosexuel yépp mën nañ leen a daan 5 atu kaso ba 10 atu kaso wala 3 atu kaso ba 7 atu kaso. Mais ku dul góor jigéen ngeen jiiñ ko ko, yow moomu ko jiiñ tamit dinañ la daan, parce que lañ dangaa takkal gor. Moo tax partie boobu ñu ñagee loi bi, encore une fois, du pour góor jigéen ñi, mais pour gor yi la. Loolu la ñuy tuddee ñag, maanaam loolu moo encadré loi bi. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy tuddee l'encadrement. J'espère que c'est très clair ci côté boobu. Maintenant beneen bi tamit ci discours bi, parce que ñaar la côté boobu lañ jël bëgg a exploiter pour gëmloo Sénégalais yi ne loi bi day protéger góor jigéen bi. Expliqué naa leen carrément li tax ñu dugal fa loolu, parce que loolu su si ñàkkutoon rek, loolu su si ñàkkee rek, loi bi baaxul. Loolu man maa leen ko assuré. Su ñu jëlee loi bi rek dugal ko te ñaguñ ko, mooy loi bi baaxul, parce que dañuy jël benn danger sànni ko ci société bi. Man nit mën na maa gis ci live bi neexuma ko, mu capturer def live ci man ne kii Sénégal Véridique mi góor jigéen la, Sénégal Véridique góor jigéen la. Balaa may setal sama der, ñu jàpp ma yóbbu ma, yaa ngi dégg, pare bàyyi ma, mais sama der yàqu na. Moom su pare mu continuer di tëdd ko nelaw, dara du ko ci fekk. Ñu ne déedéet, du demee noonu. Balaa nga naan Sénégal Véridique moom góor jigéen la, mais na nga ci am firnde bu leer. Na la fekk ne Sénégal Véridique dalaa doxaan, wala na la fekk ne Sénégal Véridique dala jox xaalis pour ngóor jigéen, wala na fekk ne Sénégal Véridique dafa def ay comportement yoo xamante ne, yaa ngi dégg, ku ko gis ci lu leer da ngay xam ne kii mbirum góor jigéen lay def, ñu soog koo mën a yóbbu. Loi bi ko partie boobu pour loolu la. Kon nañ ko denc pour loolu, bu ko kenn utiliser ti naan day protéger góor jigéen. Protéger wul benn góor jigéen. Léegi nag li tax ma affiché lii mooy ne que Human Rights bii ngeen di gis dafa nekk benn organisation internationale boo xamante ne depuis 1978 la nekk fii. Depuis 1978 mu nekk benn organisation droits humains bu am doole ci àdduna bi. Organisation droits humains boobu bu am doole bi, aujourd'hui gis ngeen ne commencé naa def pression pour ñu libérer ñi nga xamante ne ñu ngi leen di woowee ngóor jigéen. Te organisation la boo xamante ne pratiquement mu ngi ci 80 pays, 80 pays ci àdduna bi. Léegi ce qui veut dire que au plan international, gouvernement bi commencé naa jot pression pour ñu libérer leen. Léegi su nekkee ñun askan bi, am na yeneen Sénégalais yoo xamante ne ñu ngi manipuler benn partie askan bi pour ñu def pression pour gëmloo leen ne loi bi baaxul. Su ñu defee pression, su boobaa ñun ñooy dem, yaa ngi dégg, favoriser lu ñuy tuddee libre circulation des homosexuels dans ce pays. Ñun ñooy favoriser libre circulation des homosexuels. Grand Sentinelle, soo fi nekkee defal demande. Pourquoi modifier la loi qui dit que ici Brési Buuba, da ngay bind lu précis, parce que li nga bind nii kenn mënu koo répondre, xamuñu, xawma lan lay signifier quoi. Da ngay bind lu précis. Pourquoi modifier la loi qui dit que ici? Li nga wax, li nga bind nii, bindaat ko, modifier ko, parce que j'ai rien compris.
Salaam suma gars yi, allahuma laka sumtu. Bon, tey le 27, vendredi le 27 février 2026. Bon, président Diomaye dafa invité député Pastef yi, nee na yaayo yaay da leen di invité ndogu. Xaw ma ndogu la, xaw ma tàndi biir la, xaw ma xawaare la, mais en tout cas maa ngi defee toutes les Sénégalais di leen xamal que ni bépp député Pastef bu dem teeweele ci ndogu loolu, Na nga xam ne yow défaillant nga, na nga xam ne yow traître nga, na nga xam ne tu as trahi 84 personnes ñu dee, tu as trahi toute une population. Waaw, bépp député Pastef nag bu tee, malgré nag dégg naa député yu bëri bañ nañ, waaye nag xam nga foo fekk mbooloo rek di nga fa fekk ay défaillant ci biir. Défaillant yooyu mënut a ñàkk, waaye nag ñoo ngi xamal sénégalais yi, may leen bët, bépp député bu ngeen xam ni teewee na ci ndogu loolu, billahi wallahi wa taala, maa ngi leen di ñaan suba à la une tegal leen ñu ko ci réseaux sociaux yi, ñu xam ko. Ñun aussi dinañ ci def la ñu war ji ma xam kan ak kan moo fa teewe. Waaye képp ku fa teewe rek, na nga xam ne yow traître nga, workat nga, yow mérito woo kaddu Sénégal mukk ila abadan.
Zeyto, l'article, su ma amoon sa numéro ma envoyé la ko, mais yoruma sa numéro. Clan Sentinelle, su fi nekkee nga def demande. Foog naa ne li ma leen expliquer su loi bi leer na nañ. Léegi nag sénégalais yi leen di jéem a wax ne loi bi baaxul, ñoom nañ leen proposer quelque chose. Nañ leen jéem a protéger, nañ leen jéem a proposer quelque chose. Buuba amato Grand Sentinelle ñëwul, kon bàyyil ma continuer, ma expliquer leen, gën leen a expliquer mbir yi pour mu gën a leer. Parce que aujourd'hui maa ngi leen koy wax léegi na leen loi bi nga xamante ne dañ koo proposé tey, amul benn loi bu ko gën a baax fii ci Sénégal. Déedéet, loi bu mën a xeex ngóor jigéen, kenn mënuñoo jox fii loi boo xamante ne moo gën a efficace pour xeex ngóor jigéen. Léegi nag ñi leen di wax ne loi bi du loi bu baax, nañ leen wax fuñ ko teg. Man bëgg naa nit su yéegee fii ne ma loi bi du loi bu baax, bëgg naa nga wax ma yow foo teg ne loi bi du loi bu baax ak lu tax nga wax ko. Ak ñi wax ne aussi loi bii nii moo nekk loi bi fi nekkoon rek, ñooñu moom waxuñu dëgg. Parce que expliqué naa leen exactement ne ñi wax yépp may na que nee nañ la soo demee article 319, 320 ba 321, loi boobu dafay xeex ngóor jigéen. Nee naa leen loolu du dëgg. Parce que article 319 lu muy xeex mooy acte contre nature, maanaam góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy. Soo demee 320 ba 321, loolu ay circonstances aggravantes de l'acte contre nature lay prévoir. Maanaam su nekkee ne am na ay mag yoo xamante ne ñoom def nañ sëy nañ, boole nañ di sëy, mu fekk fa benn xale, loolu circonstance aggravante la, mën nañ laa tëj ba 8 ans de prison. Mais lépp acte contre nature la, maanaam góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy, du génn ci cadre boobu, du génn ci cadre boobu. Maintenant loi bii nag, différence mooy ne ko loi bi dafay def maanaam au delà góor ak góor di sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, dafa maanaam am ay comportement d'anticipation. Comportement d'anticipation yooyu mooy lan? Moom dafa ne man duma xaar sax ñuy sëy pour ma sanctionner leen. Xam nga suñu loi bi fi nekkoon depuis 1965, moom day xaar ba ñaari nit yi ànd ñu soog leen a sanctionner. Déedéet, bii denaan maanaam si seen état ngóor jigéen laa leen di fekk. Seen état ngóor jigéen mooy nekk su ma xamee ne yow yaa ngi yóbbu nit ñi si ngóor jigéen, apologie si kàddu ngay doxaan nit wala ngay wax li ni loo xamante ne yëfu ngóor jigéen la, mu ne dama lay tëj. Ngay bind nit loo xamante ne wala ngay bind loo xamante ne day yóbbu nit si ngóor jigéen, dama lay tëj. Ngay woy woy boo xamante ne day yóbbu si nit si ngóor jigéen, dama lay tëj. Moo tax mu ne la ngay comporté woo comportement boo xamante ne day yóbbu si nit ñi ngóor jigéen, dama lay tëj. Moo tax loi bu bees mu ne, yaa ngi dégg, l'apologie par l'écrit, par l'image, par le son et par lan, ak par la parole. Ñett yooyu la prévoir. Ba pare mu ne du ma yem foofu, mais damay anticiper si lan, si financement bi. Mooy ñi nga xamante ne tey ñoom dañuy jël seen alal di ko dugal si wàllum ngóor jigéen bi pour influencer xale yi. Damay jël par deux personnes rek en attendant xaar ñoom grand centre ñu ñëw. Oui madame. Allo madame. Allo madame. Tey jigéen ñi laa njëkk a jël. Kii nekku fi ba ma wàccee ko.
Ñu tapoter, partager, defaat leen seen demande bi. Ku am question wala ku am contribution nga ñëw joxe ko, ma jël par deux. Seen demande yi dafa obsolète. Tata Kol, nuyu naa la. Live bi du nekk live bu yàgg tey de. Andus, da ngay defaat sa demande bi. Li ma bëgg a Andus, defaatal sa demande. Kon li ma bëgg a expliquer Sénégal yi ñu comprendre que maa ngi dégg ñeneen encore ñu naan le premier ministre Ousmane Sonko lan moo tax muy wax ne bu ñu génnee maanaam situation chirurgicale nit ñi. Ma ne leen attention, le premier ministre Ousmane Sonko wax dëgg la. Loolu nag man duma ko wax tout simplement pour wax ko kese, mais damay dem si loo xamante ne yoon moo ko wax. Même suñu demee si diine sax, diine mandute la santaane. Encore une fois, li sénégalais yi nekk di def si situation bi, diine waxu ko. Maanaam ñenn ñi seen humeur ak seen bëgg-bëgg lañ topp, mais lu ñuy di wax ak lu ñuy def teguñ ko ci diine, teguñ ko ci loi. Te soo demee ci lu Ousmane Sonko wax, le premier ministre, maanaam mandute la diine santaane. Kon kooku moo gën a nekk ci diine. Soo demee ci wàllum loi tamit, moom lu mu wax loolu la loi wax. Loolu nag man mën naa leen ko jëlalee depuis constitution, ñëw ci code pénal, dem ci code de procédure pénale, dem sur la loi de 2010, dem ci code de la presse, pour wax leen ne amul ci benn ci loi yooyu nga xamante ne tey ñu ngi nekk loi yoo xamante ni ñu ngi ñuy gouverner ñun sénégalais yu nangu ñuy génnee lu ñuy tuddee secret de l'instruction. Te moom bu muy wax ci loolu, moom xalaatul nit yi nga xamante ne ñoom ñoo def transmission volontaire du sida. Déedéet, xalaatul noonu, parce que bañ na ba ne dafa ne su nekkee ne ñooñu dañoo irresponsable, seen irresponsable, mais nañu xam ne njaboot ji moom jotewuñ ci dara. Kon moom dafay wax ci logique u droit wu xale yi, protéger xale yi. Léegi nag loolu bu mu amee, maa ngi dégg ñu bari aussi di utiliser ay raccourcis. Waaw, maa ngi dégg ñu bari di utiliser ay raccourcis, di jéem a wax sénégalais yi ne xanaa tey la ñuy wax secret de l'instruction. Ñu ne maanaam Ousmane Sonko lan la fi génnewul secret de l'instruction. En tout cas, moi je défie quiconque si réew mi fii ñu wax ma lan la Ousmane Sonko mus a génnee fii comme secret de l'instruction. Musul am, amul fenn foo xamante ne mus naa génnee secret de l'instruction. Ñenn ñi ñu la dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, suñu waxantee dëgg rek, dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, ñun xam nañ ne jamono jooju pouvoir bu fi nekkoon moo amoon intention pour anéantir le seul Ousmane Sonko, pour anéantir le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu moo nekk dëgg, ñu bañ ko comme ñu nangu. Si anéantissement boobu dafa amoon ñaari page yu fi amoon, mooy page u Dëgg Dafa Nëbb. Képp kuy suivre actualité xam nga page boobu, Dëgg Dafa Nëbb, ak page u Anita. Page u Anita ak page u Dëgg Dafa Nëbbu, ñoom ñoo doon génnee tout le temps ay information yu sensible chaque fois contre le premier ministre Ousmane Sonko. C'est ça la vérité. Si dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, ñooñu ñoo doon génnee ay information pour charger le premier ministre Ousmane Sonko. Léegi comme dafa nekkoon dans une logique de combat politique, ñeneen ñi mu fa yeneen journalistes yi tamit dem jëli ji yeneen information yoo xamante ne dafay dédouaner le premier ministre Ousmane Sonko. Donc ce qui veut dire que le gouvernement sortant, ñoom ñoo njëkk di violer le secret de l'instruction. Loolu moo nekk dëgg, parce que ñu ngi fàttaliku bu baax a baax avec Serigne Bassirou Gueye, le procureur de la République, bi nga xamante ne dem na sax ba lan ba Google télécharger ay vidéo pornographique, jël ko dugal ko ci dossier wu premier ministre Ousmane Sonko, Tap foofu les images obscènes pour charger ko. Mais c'est ça la vérité.
Mame Babacar Mboup, gis nga, wax day clair. Gis nga Ousmane, lu mu mënoon def da mel ni góor ga ak xale ba ak mbaam ba. Position boo jël, nit ñi dañuy wax. Ousmane bu porté wul loi bi, jox ko député yi ñu porté loi bi, l'État du Sénégal toujours la ñuy wax, le régime bii fi nekk la ñuy wax. Bailleur de fonds yi, comme ni ñu ko waxee, organisme international yi, comme ni ñu ko waxee, ñoom lijjantiwul qui est la personne qui a porté ce combat. Xam nga lu ñuy lijjanti? Ban état moom mené combat boobu. Te ce sera l'État du Sénégal, ce sera le gouvernement de Ousmane Sonko. Même bu fekkoon député yi ñoo mené le combat, yóbbu projet de def proposition de loi, du tee le gouvernement de Ousmane Sonko la fi. Donc mettre boppam en danger, ñàkk mettre boppam en danger, mettre le Sénégal en danger, loolu Ousmane wax na ci. Parce que nee na nit interpellé ne ko, c'est pas le bon moment. Mu ne leen ana Yàlla, ana Sénégalais yi. Gis nga yéen manque de courage politique bi ngeen am bi pare bëgg a nekk. Xam nga, gis nga li nga développé nii Info Matin bu TFM dafa nekk en contradiction ak yéen combat bi ngeen doon mëne. Yéen da nga doon mëne pour ñu criminaliser homosexualité. Tey on ñu indi loi Assemblée nationale, nga naan non, nit ñi on va le taxer d'homophobie ou de crëc crëc. Buñ taxé Ousmane d'homophobie, ce régime là lay régime bi ci boppam, le gouvernement moom la ñuy gën a waxal, parce que Ousmane est le chef du gouvernement. Ragal gi ngeen ragal nag, ngeen bëggoon ñu criminaliser affaire yi. Sur quelle base lañ koy criminaliser? Yow boo nekkoon président, parce que position bi nga am, calcul yi ngay def moo dal say prédécesseur yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax Macky Sall muy Abdoulaye Wade, kenn nangu ko, nangu ci def loi bu clair. Yow Ousmane ñëw jël son courage en main malgré fi finance yi toll, jafe-jafe yi ñu am ci wàllu finance, mu jël son courage en main, respecter engagement. Surtout ça, il a respecté son engagement. Dafa ne woon bokkul na ci première loi yi bi dugal Assemblée nationale. Effectivement, il a respecté ses engagements. Bii mooy première loi boo xam ne moom Ousmane Sonko en personne moo ko portel boppam. Yéen nag loolu moo leen di déranger. Je pense que yéen da ngeen di mener un combat boo xam ne saa bu Ousmane respecté engagement am, da leen di déranger. Wax ji loolu la. Wax ji, le problème mooy le fait que Ousmane a respecté ses engagements da leen di déranger. Ousmane jullit la. Jullit nag boo nasee, waxuma la sax wax, mais boo nasee mooy nga am yéene def mbir, bu waxtu ba jotee da nga ko war a def. Yéene képp laa la wax, waxuma la sax nga wax ko. Ousmane la mu waxanteeg Sénégal yi, dafa am yéene def ko. Wax mbir nag def ko, kooku Yàlla képp moo ko mun. Mais lépp lu mu waxanteeg Sénégal yi, am na yéene jëf ko. Te lam leen waxoon moom la jëfee, jëf na ko nag. On voit que des gens arrangé wu leen. Te yow Babacar Mboup ci nga bokk. Yéen su ngeen sañoon loi bi Ousmane du ko porté, loi bi ñii dinañ fi toog ba jàll, duñ ko voté. Yéen seen combat loolu la, parce que yéen da ngeen ni dafa am kuréel yoo xamante ne xeexum góor jigéen bi en réalité c'est un gagne-pain ci ñoom, c'est-à-dire c'est une forme. Sandiogou wax na ko te je partage cet avis ak moom. Maanaam dañ mel ni ñuy xeex mbir mi, mais xeexuñ mbir mi, mais ci propagande lañ nekk. Te Ousmane dafa wax ne même ñiy def la promotion wàllu góor jigéen, loi bi daf leen di punir. Kon ñoom loi bi daf leen di viser waale ñoom. Moo tax nag gars yi duñ ci comprendre. Il faut nga comprendre li laxasu ci mbir bi. Gars yu bëri yéen woon combat bi, du ñu xeexu mbirum góor jigéen, dañu nekkoon porter seen combat ñoom di jot ci financement yi. Léegi financement yi boo ci jotee, buñ la jàppee dañuy dal sa kaw, buñ la fekkee ci propagande dañuy dal sa kaw. Léegi maanaam ñi doon tourner autour de ce business là yëpp, Ousmane da leen yàqal. C'est ça le vrai problème. Poutine xam nga lu mu def? Poutine dafa jël wàllum góor jigéen, waxuma la sax ay criminalisé de, daf ko yóbbu ci échelle terroriste. Maanaam bu ñu la jàppee ci wàllum góor jigéen ci fànn bu mun ci doon, dañ lay considérer comme un terroriste, atte la daan ñi daan terroriste. Mais ces organismes internationaux bu ñu la taxé de xénophobe, dëkk yu bëri nanguñ góor jigéen. Cameroun bii li muy bon yëpp nanguwuñ góor jigéen. Ay Maroc bii nanguwuñ góor jigéen. Yaa énorme bu Ghana nanguwuñ ko, dañ ko criminel. Yaa énormément de dëkk yoo, mais saa yi may nañu jàmm ak ay organismes internationaux yi. Ñooñu ku ci nekk am na lu la doy. Président Trump bii nangul góor jigéen, te il est le président de la nation la plus ouverte au monde. Bu leen ñu sonal.
Ko ci dossier wu premier ministre Ousmane Sonko, tap foofu les images obscènes pour charger ko. Mais c'est ça la vérité, loolu lañ fekkee fii ci Sénégal. Mais amul fenn foo xamante ne Ousmane Sonko génnee na secret, lu mu tudd, secret de l'instruction. Loolu musul am, te kenn musul dégg aussi Ousmane Sonko muy défendre à ce que ñuy génnee le secret de l'instruction. Déedéet, dafa fekk ne contexte nañ ko teg, nañuy teg contexte, bañ di jaxase contexte yi, duñ benn. Dafa fekk ne dafa am benn combat politique bu opposé ñaari camp, mu nekkoon le gouvernement qui était là ak l'opposant numéro un bu nekkoon le premier ministre Ousmane Sonko. L'opposant, mon frère Sega, nuyu naa la. L'opposant Ousmane Sonko dafa nekkoon benn cible bu ñu waroon a abattre. Ñun ñëpp ñu ngi fi. Ah, comme cible boobu dañ ko waroon a abattre, première attaque yu mu recevoir mooy nekk des attaques à travers sa foi. Ngeen dégg ay journalistes génn fii ne ñu kii salafiste la, commencé di attaquer foi am, mais loolu deful impact. Ñu jóge foofu encore, ñu ne ñu kii gëmul kilifa diine yi, ba tey riposte amul. Ñu jóge foofu encore, ñu ne ñu kii rebelle la, ba tey riposte amul. Maintenant nag, ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, ñun ci lañ gis lu ñuy tuddee compte Anita Diop. Aujourd'hui Anita Diop dafa disparaître, mais dëgg dafa nëbbu, moom ba tey mu ngi fi. Anita Diop boobu ak dëgg dafa nëbbu, foofu lañ doon gisee information sensible premier ministre Ousmane Sonko yëpp. Ñu ngi fàttali même arrestation bu muy am, foog naa ci Kaolack la, xaw ma Nioro, bu ñuy jël ay pièces am yëpp di ko dugal ci Facebook, bay jël armam di ko dugal ci Facebook. Loolu gouvernement bi fi nekk moo doon def yooyu. Sénégal, il faut que ñu waxante dëgg, gouvernement bi fi nekkoon moo doon def yooyu. Maintenant nag, pour défendre le premier ministre Ousmane Sonko, parce que automatiquement dafa amoon benn kii, comment il s'appelle, benn communication coordonnée pour suuxal le premier ministre Ousmane Sonko. Moo tax ñenn ñi nag, pour faire éclater la vérité, ñoom tamit ñu génnee yeneen information yu ñu am, yeneen information yu ñu am. Si lañ commencé gis yenn dossier médical yi di génn. C'est ça la vérité. Da nga gis ñenn ñi neen mel ni Ousmane Sonko moom moo doon jël ay secret médicalu jàmbur wala ay secret de l'instruction génn jàmbur di ko génnee. Musul am loolu, musul am. Il faut que ñu waxante dëgg, loolu ça n'a jamais existé. Li mu doon def mooy ne que accusation ne nit ki Mame Mbaye Niang jël na alalu Sénégal, loolu du secret de l'instruction, loolu ça n'a rien à voir, parce que nit ñi dañuy jël lépp jaxase, ñëw pour défendre benn cause boo xamante ne c'est indéfendable. Mais képp koo xamante ne da nga lucide te tu n'es pas manipulable, di nga xam ne li ñooñu di wax yépp, histoire bi demeewut noonu. Dañuy pervertir l'histoire te li ñuy wax du dëgg. Man nag, je suis pour la vérité, te képp ku yéeg aussi nga wax ma ndax li may wax am na wala amul. Beesalaat leen, da ngeen di beesalaat seen demande yi. Li ma leen expliqué, foog naa leer na nañ par rapport ak loi bi. Ne leen ne loi bii nii Ousmane Sonko di proposé jotewut dara ak loi bi fi nekkoon, parce que loi bi fi nekkoon xeexul ngóor jigéen. Góor ak góor buy xeex, buy sëy lay xeex, wala jigéen ak jigéen buy xeex. Yéen a ngi sénégalais, yéen a ngi soog a am loi buy xeex ngóor jigéen, moo nekk loi bi. Léegi su nekkee ne yeneen sénégalais ñoom pour bañ Ousmane Sonko, te attention, maa ngi leen koy wax léegi, certains opposants ñoom ñemewuñu dossier homosexualité. Di ngeen gis saay Ousmane Sonko defee communication ci dara, ñoom ñëppay génn contre attaqué dal ci kawam. Mais ci dossier bi ba tey gisoo leen ci communication par voie de presse, gisoo leen ko ci.
Gisoo leen képp ku def conférence de presse pour dal ci kaw Ousmane Sonko ci affaire ngóor jigéen pour charger ko, ñemewuñ ko. Gisoo kenn koo xamante ne dafa bind benn communiqué pour dal Ousmane Sonko ci wàllum góor jigéen, joxe ci seen position, gisoo leen ko. Du République des valeurs, Thierno Alassane Sall def na émission, waxul ci dossier bi. Du comment il s'appelle, Barthélémy Dias def na conférence de presse, waxul ci dossier bi. Du encore une fois, comment il s'appelle, APR, ñoom defuñu conférence de presse, defuñu communiqué de presse. Léegi ay nit ñooy toog ci plateforme yi du wax seeni waxu bopp, mais amul benn politicien bu assumé par rapport ak dossier bi. Moo tax nag communication buñ leen di wax, grand sentinelle siyaar naa, communication buñ leen di wax ne loi bi baaxul, suñ leen ko gëmloo ba ñu gëm ko, ñoom dinañ ñëw taxaw Assemblée nationale ne loi bi duñ ko voté parce que loi bi baaxul. Pour lan? Au plan international, ñoom ñu bañ a engagé foofu seen responsabilité. Moo tax keroog le premier ministre Ousmane Sonko ne leen fexe leen ba loi bi suñ koy voté ngeen ñëw. Lu mu wax dafa leer, fexe leen ba loi bi suñ koy voté ngeen ñëw. Léegi nag communication bi ñuy jéem a véhiculer, pour man laa la wax, sama position la de, naan loi bi baaxul te amul kenn ku la mën a expliquer lan moo bon ci loi bi. Ñi naan la loi bi day protéger ngóor jigéen, amul kenn ku la mën a expliquer lan la loi bi di protéger ngóor jigéen. Communication boobu, c'est pourquoi man nag li ma jàpp mooy ne que communication boobu, c'est une communication d'anticipation pour jour vote bi. Su ñëwee ñu ne ñun duñu voter loi parce que loi bi day protéger ngóor jigéen bi, génn ci mbir bi au plan international. Su boobaa lobby yu am doole yi nii duñ leen am luñ leen di wax. Man loolu laa ci gis. Le grand sentinelle, introduction politique la woon quoi.
Bon, yow kay sa introduction bi moom daanaka mën nga dem Màkka ñëwaat. Lii mooy merloo jaaji nag, lii mooy merloo jaaji. Xam nga mi ngi ci suuf di la déglu calmement, mais mi ngi toog rek di xaar, day noté fi mu ne booy wax day noté de. Bu paree yéeg nag indi la ay réponse politique, panel bi jaxasooti.
Ah déet, jaaji li mu wax nii du ko dindi de, li mu wax nii du ko dindi de, loolu moo fi am de.
Xam nga fan yi, voilà, xam nga, voilà, fan yi moo tax sax des fois quand vous parlez des dossiers judiciaires, je monte rapidement, mais xam naa ne sa panel bi fi mu nekk nii moom xumb na. Gis nga ñoom mbay wëndeeloo, gaa yëpp a ngi suuf fi mu ne bu ñu yéegee.
Non, du ma, non, instant bi du ma xoolal, instant bi du ma jël mbal wëndeelu, du ma jël kenn. Yow laay bàyyi nga toj maanaam wàllum droit ba mu jeex. Soo wàccee nag ñun ñuy werante waat fii, werante bi moom garaawut, mais yow moom du ma la boole.
Mais gis nga, voilà, Sénégal, xaaral rek, xaaral ma dimbali la. Gis nga ci point bi nga xam ni moom la les points d'achoppement mooy fi nga xam ni peut-être d'accord ruñ ci, am na coow. Ñii nee nañu diw dafa bëgg protéger borom ñaari tur yi, beneen camp bi nee na protéger wuñ juróom. Le texte initial la, dañ koy dugal en commission des lois. Et gis nga boo demee, ah, kan la kooku de dafa rëcc, xanaa da doon tapoter ba yéeg.
Wàccee naa ko.
Kay fii.
Mais tapoter la yéen ñu si suuf kooku ak pël la, sama mbokku pël yi la.
Voilà, xam nga Sénégal boo demee Assemblée nationale, y a les procédures parlementaires. Tey bu projet de loi jógee ci exécutif, dañ koy yóbbu bureau Assemblée nationale. Ñoom am nañu droit, ñoom am nañu droit ñoom.
Mais my boy Bas.
Waaw, le grand, nuyu naa la.
Waaw, su loolu rek baal maak.
Baal nañ la, Yàlla bool jégal.
Ñu fekkee day bëri bëri bëri.
Amin, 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 amin.
Yàlla may ñu guddi fan ak wér.
Amin, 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 amin.
Na madame mu ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm kay, alhamdulilah. Grand Sandel, maa ngi jégalu de, kii sama grand la, temps yëpp mu ngi yéeg si live bi, du ma ko tal.
Non, ça arrive.
Sama mag la quoi, sama grand frère la.
Non, ça arrive, ça arrive.
Ah.
Ndeysaan.
Mais non, maa ngi dama lay nuyu la ba la xaama nuyu la keroog, maa lay ba la xaama nuyu la baalanteeg yow. Dama leen
Am séddale ay jabar bu ñu fàtte.
Yenn saa yi débat bi day xumb xumb boo xam ne de.
Keroog loolu laa sama benn gars ma la ko sama boy bi la wax, sama rakk la wax.
Loolu la, loolu la.
Mais yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax kay.
Keroog maa ngi dëgg Espagne sax.
Ah. Ah.
Eh non boy, ok, maa ngi maa la ngeen kii rek.
Waa, toogal, xam naa ci
Comme maa ngi ziare, maa ngi jégalu de gars.
Sénégalais yi dañu bëgg a comprendre dara.
C'est vrai.
Jaaji, ñëwal fii, grand sentinelle, continuel.
Voilà, xam nga tey bu dee dañu bind projet de loi, day ñëw bureau Assemblée nationale. Ñoom bu ñëwee dañ koy saytu, bu dee gis nañ am ci loo xam d'accord, dañ koy delloowaat président de la République. Buñ ko delloo, ñu jàllale ko commission des droits, commission des lois, de la décentralisation, au travail et des droits de l'homme. On est d'accord là-dessus? Kon ça veut dire que foofu boo demee, y a les membres de la commission qui sont là-bas et les membres de la commission aussi, bu ñu jotee ñoom projet de loi, mun nañ ci indi ay amendement en commission. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Allo Sénégal, yaa ngi may dégg ah?
Ñu ngi lay dégg bien kay, ñu ngi lay dégg bu baax de.
Voilà, dañ ciy indi ay amendements en commission des lois, mais ces amendements là ne sont pas définitifs, parce que li xew mooy bu ñu demee ñoom ba pare, dañuy def rapport yóbbu ko en séance plénière. Et bu ñu demee plénière aussi, le texte peut être amendé, parce que moom la ñuy wax deuxième lecture. Kon ça veut dire que ça soit l'opposition, que ça soit le pouvoir, su dee ñoom ñëpp dañuy œuvrer pour le bien des Sénégalais, je pense que parti boobu nga xam ni ñoom am na problème te ñu ne dafay protéger, comme yow ni nga ko waxee, code pénal prévoir na bu dee ni daf la jiiñ délit boo xam ni dem nga ba condamné ci, mun nga topp pour diffusion de fausses nouvelles. Je pense que bàyyi woon disposition yooyu pour le bien de tout le monde, loolu nga xam ni moo am problème ci texte bi, ñu rocci ko. Comprendre nga? Parce que Abdoulaye Wade a eu à sortir un texte de l'Assemblée nationale pour le bien du peuple sénégalais, parce que mooy li ñuy wax, xaw ma nu ngeen koy wooyee, xaw ma lan juin, xaw ma l'homme du 22 juin. Maintenant bi mu amee coow, Abdoulaye Wade a demandé à ses députés de retirer le texte. Macky Sall defar na fi texte boo xam ni Assemblée nationale dafa ne woon le président de la République mun na tas Assemblée nationale après avoir consulté le premier ministre et le président de l'Assemblée nationale, mais dafa dindi woon la disposition bi nga xam ni mooy permettre assemblée am 2 ans. Même les députés de l'APR dañoo casse jour boobu, le texte a été amendé, ñu dindi ko. Kon ça veut dire que ça soit l'opposition, que ça soit liñ ko opposition ban moo ci topp, la majorité parlementaire, ils ont le droit d'amender le texte. Donc opposition, man je les demande d'être calme. Aïssata Tall Sall juriste la, Abdou Mbow mi ngi ci cinquième législature, kon xam nañ ne texte bi c'est pas un texte de loi définitif. Projet de loi bu demee commission, dinañ ko amender, parce que ñoom ils ont des membres dans la commission. Maintenant commission mën nañu voter pour dire que le texte ne sera pas amendé, bu leen neexee, bu dee ñoo fa ëpp. Mais bu ñu defee rapport ba yóbbu ko ñoom en plénière, mais les députés mën nañ ko amender. Bu boobaa lan lay wane? Ñoom tey ñu ne peut-être l'exécutif, parce que man du ma fi nekk du tudd tur, parce que bu ñu nee exécutif dafa bëgg protéger, ñoom ñoo war a wan Sénégalais yi ne exécutif dafa bëgg protéger. Bu ñu demee en plénière, bu dee amendé wuñ ko en commission des lois, mais nañ ko amendé en plénière, mu leer ci kanamu Sénégalais yi, ñu xool ndax ñee dañuy def forcing wala duñ def forcing. C'est ça le jeu démocratique. Donc pour man damay toog ba si yàgg ma ne est-ce que lii jar na coow? Et puis démb dégg naa ay nit ne am nañ texte bi. Non, dañuy jël li Ousmane Sonko wax Assemblée nationale, le premier ministre, jël loolu def ko tableau. Mais le texte initial bi nga xam ni maa la wax ne la man, le texte initial, personne ne l'a, parce que il faut savoir l'exposé des motifs, lan moo yëkkati loi bi, am le contenu des articles, ak ndax amul yeneen disposition yu ñuy changer, comme article 139 ba nga xam ni bu la procureur toppee pour article 319, boo ñaanee liberté provisoire et le parquet s'y oppose, xamuñu ndax dinañ ko dugal foofu. Tu comprends ce que je veux dire? Xamuñu ndax dinañ ko dugal ci disposition wu article 127 qui permet dans le délictuel, la personne peut bénéficier de la liberté provisoire après audition bu njëkk. Donc yooyu yëpp, ce sont des choses yoo xam ni on peut en discuter et le mettre sur la place publique. Mais quand le débat est bas, kii dafa bëgg daganal, kii dafa bëgg légaliser, du ñu nekk ci disposition yoo xam ni dañuy dem pour faire le bien. Le texte dugal nañ ko au bureau de l'Assemblée nationale et je sais même pas que est-ce que le texte est déjà passé en commission, parce que le premier ministre moo ñu ne rek yóbbul naa El Malick man texte bi sama bopp. Déclaration politique la, parce que le premier ministre ne se déplace pas pour amener un texte à l'Assemblée nationale, on est d'accord là-dessus. Yónnee na leen ko par les canaux, jébal na ko El Malick, jàll na bureau, xamaguñ ko, yóbbu nañ ko commission des lois, xam kon il peut pas y avoir de débat. Le débat n'est que des commentaires libres et le commentaire aussi, il est libre. Man terewuma kenn wax ci texte bi, mais tant que ces possibilités sont là, man li may ñaan, bu dee ñi ma koy dégg ak les députés yi nga xam ne am nañu leen di yëddul fii, nañ leen wax ne leen na wax Ousmane Sonko et l'exécutif, article bi nga xam ni moo tax mu indi coow te ñu ne dañuy protéger les borom ñaari tur yi, mais nañ ko ci rocci, parce que y a déjà une disposition du code pénal qui dit que bu dee da nga yóbbu nit ki sosal ko ci un délit, mun na la porter plainte pour diffusion de fausses nouvelles, parce que loolu amul. Yow wax nga ko sànq. Kon bu de kon parti boobu warta indi coow, nañ ko amandé mu jeex.
Man, c'est ça ma position. Man, parce que man damay am position légaliste chaque jour. Man, je suis pas là dans le commentaire pour seet lu neex diw wala lu neex. Man, li ma gëm mooy bu dee dañuy def ñun ñëpp pour le bien des 18 millions de Sénégalais, exécutif indi na projet de loi et le projet de loi indi na coow ci réew mi. Ñoom dégg nañ coow li mooy am na ñoo xam ne dañu bëgg a daganal. Ñooñu ñuy wax dañuy daganal, nañu dindi disposition boobu. Ñi wax ne dañuy dagal, nañu am fit ñoom tam, bu ñu demee Assemblée nationale ñu amendé ci texte boobu. Du ñu amender tout le texte, parce que boo amender tout le texte, tu crées un problème. Dañuy jël ay dispositions yoo xam dañ koy amender, parce que première lecture en commission, le deuxième lecture day ñëw ci ñoom. Donc le texte n'est pas définitif. Les députés ont des droits. Bu leen neexoon, exécutif jox leen ko, ñu delloo ko président, ne ko lii matul, lii matul, lii matul, mu yem ci bureau ba, ñu delloo ko président, mu delloo siwaat ko ci ñoom. Léegi nag, comme ñoom téye nañ ko, xamaguñu fan la yem. Li gën a rafet daal mooy bu dee l'exécutif veut bien faire, partie boobu nañ ko ci dindi. Bu dee l'opposition peut bien faire, nañu xaar texte bi Assemblée nationale amendé ko. Bu ñu ko amendé, Sénégalais dinañ xam kan moo bëgg ak kan moo bëggul. Waa lii jar na coow. Lii rek laa ci doon wax man, introduction bi laa ci doon wax pour coow li jeex.
Mais grand, techniquement, xam nga yow nekkoo ci débat politique. Techniquement.
Jamais,
Man yaa ngi may dégg?
Waaw.
Techniquement.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Man personnellement d'accorduma ñu génne partie boobu, parce que partie boobu, yow xam nga ne c'est pas pour les homosexuels. Partie boobu, c'est pour les Sénégalais, yaa ngi dégg, lambda. Y a une grande différence. Nit yi ñoo ko bëgg a orienter pour les homosexuels, parce que loi boo mënti gis aussi, grand, il faut que ñu encadrer ko, parce que loolu mooy nekk barrière, comment il s'appelle, barrière, parce que la chose, elle est aussi sensible, dafa différent ak vol, yaa ngi dégg, dafa différent ak toute autre infraction ici ci Sénégal. Mën naa yàq sa der ba ilaa yawmi diin, mën naa yàq sa carrière ba ilaa yawmi diin. Moo tax loi boobu, yow da nga koy accompagner ay propre garde-fou am. Man loolu laa gën a gis nga jël loi bi noonu nga bàyyi ko, parce que ñuy wax ne, pour man, ñuy wax ne non, loolu góor jigéen ñi lay protéger, pour man personnellement, c'est de très mauvaise foi. Xam nga lu tax c'est le très mauvaise foi? L'orientation, c'est pas pour les homosexuels. Les sanctions, c'est pour les homosexuels, mais l'encadrement, ce sont les Sénégalais, c'est pour les Sénégalais innocents. Man loolu laa gisee. Ah, moo tax ma ne man je suis pas d'accord à ce que partie boobu ñu rocc ko si. Waaw, parce que loolu day nekk benn danger, parce que déjà présent commencé ngaa dégg depuis sujet bu mu jógee ay accusations gratuites yi nga xamante ne ay nit ñu ngi koy def si ay nit. Maintenant yow, su la wóoree ne loi bi ànd nag loo xamante ne kooku tuumal mu dal sa kaw, balaa ngay tuumal nit di nga téye ci lu leer. Man moo tax ma ne man jàpp ma ne gouvernement bi war na koo génnee pour tout simplement faire plaisir à une opposition qui est dans une logique de communication, mais qui n'est pas dans une logique exactement de combattre exactement le phénomène. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg nag. Su nekkee am
Voilà, xam nga foofu yow d'accord naa yow techniquement. Voilà, après Ibrahima, yow techniquement d'accord naa li nga wax. Xam nga, bu doon dafa am benn texte de loi comme loi bi nga xam ne dañ ko créé, la loi de 2010 wala la loi sur la protection des données, yooyu ce sont des lois spécifiques yoo xam ne dañu am seeni loi bopp. Mais lii benn article, disposition du code pénal la ñu war a changer, et le code pénal aussi a encadré ki nga xam ne tey dañ ko dafa ñëw taqal nit infraction, ñu dem ba infraction boobu xam ne dëggul, déjà le code pénal l'a encadré. C'est pas une loi spécifique, c'est un article du code pénal qu'on doit faire évoluer. Donc am na disposition boo xam ne les uns sont d'accord, les autres ne sont pas d'accord, parce que bu ñu jëlee problème bi moomale ko opposition bi, mun na indi coow. Bu ñu ko moomalee mun na. Man dama ne, pour être clair, bu dee exécutif retiré ko, am nañ ci droit, c'est ce que vous avez dit et dama lay nangu sa analyse, mais l'opposition aussi a le droit d'aller à l'Assemblée nationale et demander cette partie du texte. Donc man loolu laa wax pour être plus calme, ñu nekk dans le jeu démocratie. Man yow xam nga ni man ak yow duñ d'accord, man ak Ibrahima duñ d'accord ci yenn yi, c'est ça le jeu démocratique. Mais lii du loi spécifique boo xam ni dañ ko teg pour ñaari tur yi, mais dañ ne dañu bëgg leeral ñoom ne dañuy dem pour aller condamner les faits bi nga xam ni borom ñaari tur yi ñoo koy def. Kon ça veut dire que cette disposition bi nga xam ni mun na encadrer, am garde-fou ci loi bi, ça existe déjà dans le code pénal. Et tout yow c'est parce que dama dégg sa raisonnement tey ci ngoon, dégg sa raisonnement tey ci suba, moo tax ma xam ni tout simplement, effectivement, En allant nous dire que tey nañu créer garde-fou ci biir loi bi, on n'a pas besoin de créer un garde-fou dans l'article, parce que l'article déjà est encadré par benn garde-fou boo xam ni boo jiiñee Ibrahima dara te defu ko, wala nga jiiñ ma dara te defuma ko, j'ai le droit d'aller porter plainte pour diffusion de fausses nouvelles. Et la diffusion de fausses nouvelles, je pense que c'est beaucoup plus grave sax que li ñuy wax ci loi bi, parce que la plainte, elle est répréhensible, presque de 3 ans ou 5 ans de prison.
Mooy dénonciation calomnieuse quoi.
Voilà, jeex na. Kon ça veut dire que dans une, parce que en fait on parle pas de loi, disposition la ñuy changer, article du code pénal. Et le code pénal déjà encadre tout. Bépp infraction bu nekk ci code pénal bi, encadré nañ ko pour boo ko taqalee nit, bu amulee nga xam lan nga ko mën a toog. Kon ça veut dire que comme gis nga, man dama bëgg le jeu démocratique taaru. Gis nga quand le jeu démocratique est embelli, nous tous, tous les intellectuels yi ñemewul jël kàddu tey ci panel yi, ñemewuñu wax ci mbedd mi, bu boobaa dañuy mën a jëm génn wax. Xam nga lu tax ñemewuñu wax? Ils savent ce qu'ils doivent dire, mais le jeu démocratique n'est pas encadré. Et quand on l'encadre, parce que le jeu démocratique, quand il est sain à l'Assemblée nationale, mooy tout un chacun doit jouer son rôle, que ça soit le parlementaire de l'opposition ou le parlementaire de la majorité, parce que foofu la ñuy waxtaane. Moo tax ma ne comme exécutif, bu la neexee mun nañ ko bañ a dindi, mais na ko ñee amendé, parce que loolu rek moo indi coow li. Ñoom nee nañ d'accord nañ ci loi bi, mais waa ji noonu dafa ne criminalisé te criminalisé wul, problème la. Léegi loolu ñoom c'est un coow la, parce que effectivement wax naa ko gars yi keroog et je maintiens, opposition bi nee na ñoom dañoo wax loolu ba jëlee leen fi, nañ ko criminaliser. C'est le rôle, parce que yéen bi ngeen toogee, parce que surtout gis nga le jeu kan moo ko faussé. Gis nga ces religieux là, moi je leur demande, bu ñu xeexee dara ba pare ñu génn ci. Man li Ababacar bind mu bind yëpp maa ngi ak moom, et il n'a jamais parlé, il n'a jamais parlé. Même la lettre bi nga xam ni moom la yóbbul sëñ Mountakha mu signé ko, mun naa ko lire. Il a parlé toujours de criminalisation et les gens qui étaient là se sont toujours opposés pour lui dire que am na disposition bu ko condamné ba pare. Donc c'est eux qui ont faussé le jeu, parce que ñoom ñoo doon porter ce combat. Bu ñu wàññeekuwaat tey ne ñoom musuñu ko wax, dañuy dem ba jaxase nit ñi ba nit ñi réer. Ils l'ont dit et moi je l'assume, parce que man lu ma bokk rek dama koy wax. Ñoom ci seen bopp ñoo jaxase le jeu. Yow dégg nga fii ma yéeg ma ne la li war l'église, li war le prêtre, li war imam mooy bu xeexee ba pare ba alerter, mënul bind loi, xamul nu ñuy bind loi, xamul les procédures, mu retiré wu dem toog seetaan, bàyyi les techniciens ñu bind ko. Mais lii moo gis nga sëñ bi, bu ñuy waxtaan nañ leen waxante dëgg. Yéen vous avez le droit, waxuma sax yow, yow moom dama laa yeb, yow laa yeb, parce que boo defee commentaire damay, boo defee sa chronique yi xam naa. Tey buñ nee ñoom texte de loi la rek, am na coow lu ci am, alinéa boobu ñu ciy dindi du leen wàññi dara pour montrer aux Sénégalais que nous ne protégeons personne. Le garde-fou existe déjà. Ibrahima dafa amoon motion, je pense qu'il doit prendre la parole.
Waaw, Ibrahima, mën nga jël parole, mais man xam naa ne dinaa ñëw parce que tout simplement grave loolu moom. Même soo xoolee la loi, comment il s'appelle, la loi sur les lanceurs d'alerte sax, dañ ko encadré parce que porter loi bi moo tax quoi. Xam naa ndax yaa ngi comprendre. Ce n'est, je sais que dans le code, mais soo demee la loi sur les lanceurs d'alerte, loi boobu am na propre encadrement quoi, te loolu yëpp c'est dans le cadre des dénonciations. Mais loolu da nga koy def par en amont, par anticipation, pour alerter, maanaam alerte la dans la loi.
Député Pastef yi, bu leen Cheikh Bara gën a gore, bu leen ñoom Mayabé gën a gore, bu leen ñoom doyen Alla Seck gën a gore, képp kuy député gëm Ousmane Sonko ne va pas au palais. Ousmane da ngay waxoon wax de, wax boobu dafa continuer de. Besoin de clarification, la clarification continue, mes frères, la clarification continue. Képp ku dem palais ci député yi day xam sa position. Ay sunu frère la, moi je te connais, xam naa la, génnal ci li nga nekk. El Malick da lay induire en erreur, le président Diomaye da leen di induire en erreur. Génnal nga rangé wu catégoriquement ci gannaaw Ousmane Sonko. Génnal ci layam layam bii. Sénégalais du ñu baale kuy layam layam. Boo bëggee am avenir politique, am avenir ci Ousmane Sonko, génnal ci posture bii, nga jël position bu claire. Ne va pas à ce ndogu. Demoon nga ca ndogu bale, le constat xam nga ko. Ousmane bokkul ci seen i waxtaan, participé wu, ndogu na, ñibbi na. Su ngeen fa demaatee di ngeen ko tooñ. Le président cherche à informer le parti pour prendre sa décision. Yéen a gën a xam li may wax foofu. Génn leen ci seen layam layam bi. Vous pouvez plus récupérer ce militant. C'est un militant dissident, amul benn titre, comme ni ko Cheikh Bara waxee, nekkul seen chef de parti ba mun leen woow. Mais ci ban titre la leen di wooye? Mais c'est arrêté, revenez à la raison.
Ne grillez pas vos sens. Yow mën nga doon lu nekk ci réew mi, ne grille pas tes sens, mon frère. Génnal ci créneau bi nga nekk, nga affirmé wu. Boo génnal ci team alhamdulilah, tu vas te brûler les ailes. Génnal ci li nga nekk. Bu leen dem, def leen un communiqué ngeen gàttal réception boobu. Bu leen bokk ci traître yi, bu leen bokk ci ñiy trahir Ousmane. Ousmane xam na lépp. Moo tax biñ génnee keroog séance assemblée, ma gis El Malick nekk ci wetam di ànd ak moom di dox di xaqataay. Ousmane xam na lépp. Ça, c'est des clichés yi ñuy wut ay image pour ñu ne voilà, ñu ngi ci jàmm. Moo tax Ousmane patt la ko may. Yow nag dafa am lu tax mu lay avertir, génnal ci loolu.
Réew mi jaxasoo na trop moment bi ñuy wax ak yéen. Loolu commando bàyyi naan l'heure est grave, mais moment bi toll nii tamit Sénégal l'heure est grave. Lan tax? Mooy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, honorable député Cheikh Bara Ndiaye ak honorable député Yacine Samb, ñoom ñaar nee nan ci 130 députés yi Pastef yi, ñoom ñaar nee nan demuñu ndogu ji ca palais ba. Ñoom président Diomaye moo leen invité woon, 130 députés yi Pastef yi, pour ndogu jee palais. Ñoom ñaar nee nan fekk jiwun président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca palais ba di ndogoo ak moom. Kon Cheikh Bara Ndiaye nee na demul, Yacine Samb alliance La Linguère nee nan demuñu ndogu ji ak kii di président Diomaye Faye.
ICAT, yaa ngi dégg, mooy ki yor wàllum njàngu l'enseignement supérieur, ak ki nga xamante ni mooy ministre bi nga xam ne mooy ministre de la justice bi nga xamante ni mooy loolu. Ñi nga xamante ni tey jii nii yor nañ koor yi nga xam ne ab dund dafa war a dem, lu ci mel ni ceeb, dafa génn benn circuit ni nañ dakkal ceeb bi nga xam ne dañ ko war a jéggaani di ko jënd ci bitim réew, nañ ko jënd ci suñu biir réew. Kon loolu acte majeur la, acte bu am solo la jëm ci baykat yi. Ginnaaw loolu gisoon nañ Serigne Gueye Diop daal di woon génne moom tamit, ndax suba lañu war a indi arrêté bi nga xam ne si wàllum pomme de terre la. Serigne Gueye Diop wax ni nañ arrêté pomme de terre bi nga xamante ni tey da doon saw, dañ koy jënd ci indien yi, di ko jënd ci saoudien yi ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne ñoo daan indi pomme de terre fii si dëkk bi, nañ ko dakkal yépp. Léegi nag nañu jënd pomme de terre bi nga xam ni mooy consommé local, nga xam ni sénégalais yi ñoom ñoo ko produire, bàyyee ko ci suñu suuf, nañu yem ci loolu ba keroog ñuy jeexal. Tant que jeexaluñu, keneen bu mu jaay ceeb tamit, tant que baykat yi jeexaluñ, bu keneen jaay. Muy loo xam ne bëgg sa réew ci la. Gis naa nag am ñu génn ay chiffre naan chiffre, ñun chiffre bàyyeetuñ ci xel, ndax li tax chiffre mënatuñ see bàyyeeti xel, bu dee chiffre, Macky Sall li mu def ci chiffre kenn defu ko, ndax Macky Sall fi gënoon chiffre, defar na fi BRT, defar na fi lu nekk, mais Yàlla suñu borom dafa dogal tey lan la ñu chiffre yi jural. Macky indi na fi TER, indi fi BRT, indi fi ay autoroute, indi fi lépp. Est-ce que tax na chômage jóg fi? Déedéet. Orientation bi nag mooy ñun la sénégalais yi, ñun ñoo mën a am benn jëmukaay, maanaam di xeex ak jàngalekat yi, comme jàngalekat yi ni ñu ko waxee, ndax ñoom nee nañ am nañ riposte bu ñuy def. Ñun fa ñu nekkoon fa lañ ne. Jàngalekat yi lu dul ak reewaande ak yabaate nekkuñ ci loolu, dañ koy wax je l'assume. Jàngalekat yi dañoo réew ba dof.
Yéen waa APR, yéen kulunaa yi, lu ngeen lekk ngeen di gàll, li ngeen xam li ngeen lekk rek ngeen di jeex, li ngeen am tamit di ko namp rek ngeen di gàll. Bàyyi leen saaga, saaga baaxul. Bu saaga doon joxe réew, jël ngeen ko bu yàgg, ndax financé ngeen seen xaalis bépp ci saaga, financé seen xaalis ci jabar, financé ngeen ci xaalis ci sëriñtu, financé ngeen xaalis ci wax ju ñaaw, financé ngeen xaalis ci rayal ma, trop tiireel ma, te amu leen réew, ñàkk réew. Da ngeen a fen a fen a fen ba ñàkk réew mi. Ousmane wax dëgg ba jot réew mi. Ngir Yàlla, bàyyi leen ko mu doxal dëggam, bàyyi leen ko mu doxal dëggam. Sénégal dëgg koy doxal. Sénégal ku set sell moo ko mën a yor, teg ko ci fu leer. Te foofu la Ousmane Sonko toll ak yéen. Dafa nga ni Macky Sall bu baaxul wala mu liggéey Sénégal lu baax wala mu liggéey fi lu baax, dana daw Maroc. Juddoo Sénégal, yoroo fi, màggee fi, nekk fi président, war a wàcc toog di doxantoo di bëgg Sénégal. Waaye tey tànk mënu koo teg Sénégal ndax lu bon ne wàqet Maroc daw toog. Tey ñu ko doon gouverner néew na nga bari ñoo fi gis, parce que Diomaye leen ko may, moo tax Diomaye leen ko may. Waaye dara weesuwul. Ñu ci bari tey ñu ànd ak Macky Sall ay multimilliardaire nañ, ay boroomi étage. Fu ñu ko jëlee? Fu ñu ko jëlee? Ousmane mi nga xamante ne 15 ans impôt et domaine, dugg na ensemble, nekk na maire Ziguinchor, ah ba tey gisu leen Ousmane Sonko fu ñu leen waxee ñetti këram, ñeenti këram a ngi nii. Benn kër cité kër góor si te banque l'habitat moo ko lebaloon, muy liggéey ci ñaqam di ko fay ba mu jeex. Ah, yor ja soxnaam su réglé. Ay réseaux sociaux xamu ko, bu ñu ko xamee léegi la, te bu ñu ko xamee lan la, dafa ànd ak borom këram. Ah, Anna Jamanka, Khady Kébé, doxu leen ba yàqu, taxawaalu leen ci réseau bi, nekku leen ci réseau bi di fecc, ñu jël seen photo, seen vidéo di partager, parce que jomm nañ ko.
Parce que ay gor lañ, ay garmi lañ, ay gor lañ, ay garmi. Gis nga kilifa, boo matee kilifa, nekk njiit, ngëm Yàlla, ragal Yàlla, ay soxna yu ragal Yàlla, yu gëm Yàlla, yu topp sa ginnaaw, may la baat la ñuy am. Jabar dafa am foo koy tànnee, jabar soxna dafa am foo koy tànnee, parce que ku ab takk soxna, doom ju baax mel ni xeetu Seydina Muhammad sallallahu moo la tax a jóg. Te Ousmane Sonko ma nga ca loolu. Kon Ousmane Sonko dafa attan réew mi, ñu jox ko réew mi, trahir wuñu, déedéet. Ousmane réew mee ko tànn jox ko. Ousmane ba mu porté combat am, ba ñu taxawee tey waa Pastef waxtaan ba Ousmane Sonko, ñu wóolu Ousmane Sonko mu toog, dañ ne ko yaa ñu doy. Te yaa ñu doy boobu, yaa ñu doy bi naxu leen, ndax Ousmane Sonko du wor. Bu nee bu xasee ba ni waaw, te fa mu ne waaw dee taxaw, day nangu dee ànd ak waaw, waaye du ne déet. Kon waa Pastef, maa ngi leen dénk ragal Yàlla, di ko dénk sama bopp. Bëgg Sénégal, bëgg sama réew moo tax ma leen di conseiller. Heure bii sama koor gi mënoon naa jël sama kaamil di jàng, wala ma nekk ci sama waañ ba di liggéey, waaye bëgg Sénégal, bëgg askanu Sénégal, doon yaayu askan di njaboote moo ma tax di wax, ak bañ Pastef tasaaroo. Ndax jigéen ju baax ju ne da ngay bañ lu tasaaroo, da ngay dajale di ñëw di defar, waaye doo bëgg lu tasaaroo. Kon looloo ñu tax di wax, looloo ñu tax di taal suñu live. Dañoo toll fa nga xamante ne képp ku noppi ci système bi nga, képp ku noppi ci complice bi nga, parce que noppi waruñu. Ay yaay lañu, dañoo jur doom, ay yaay lañu, ñoo jur waa askan bi. Kon dañoo war di wax. Te Ousmane ci suñu njaboot la bokk, te dañ cee war a wax. Diomaye Faye ci suñu njaboot la bokk, dañ ko war a conseiller. Ñun dañu noppi conseiller. Bu doon dañuy noppi, kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sonnoon ci diine gi, di ko sànni xel, di tuur deretam, kon mu bàyyi dellu gannaaw, waaye defu ko. Keroog la gën a gëm Yàlla, keroog la gën a ànd ak ñoom Aboubacar, Ousmane, Omar, Alioune, di xeexal diine gi tey ba ñaan ñu julli juróom. Kon dama ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la mu doon xeex ca tempsam, ñu koy xeex ci ki nga xamante ne di ko xeexle Ousmane Sonko mi gëm Seydina Muhammad sallam ne carrément ci moom lay roy, te ñun Yàlla rek la ñu gëm, Seydina Muhammad sallam la ñuy roy. Kon donc ku roy Seydina Muhammad sallam bëgg defar Sénégal, dañ ciy ànd ak yow, ndax nag Sénégal dañ koo bokk, dañ koo bokk. Yàlla dafa jaboote, Yàlla jaboote, sàkk ku weex, sàkk ku xees, sàkk ku nekk, ku mu neex mu gindil la boppam, tuubal la ca. Kon dama ni nañ leen ànd bokk ndey bokk baay. Ñun amuñu ku dul Ousmane Sonko. Suñu Ousmane Sonko mi mooy suñu jamaa ci sa kaw suuf, moom la ñuy tiitaroo, moom la Sénégal di tiitaroo. Ndax gis nañ dëkku africain yëpp, képp ku fi yéeg complice ak tubaab yi, képp ku fi yéeg complice ak tubaab bi. Ousmane Sonko am fulla, am fayda, ba mu toog ba tey lebul tubaab bi, ba mu toog ba tey lebul FMI. Dama ni Ousmane dañ koy jar a tiitaroo, dafa jar a tiitaroo nag. Gis nga ku am bàjjan bu baax di nga fi bàyyi Ousmane Sonko, doo ko war. Ku am yaay ju baax di nga fi bàyyi Ousmane Sonko, doo ko war. Te ku Yàlla suturaal nga nekk ci lu bon, Yàlla dina suturaal, dina suturaal ba nga beew di laal Ousmane Sonko, Yàlla dina xaw sa sutura, toroxal la ba nga ne tot. Ku wedde laal, laaj ñi fi nekkoon nekk am fay ba ñu laalee Ousmane Sonko. Képp ku laaloon tey Ousmane Sonko nekk nga am fay, kenn faaleetu la, amoo baat, amoo kàddu, kenn respecté tu la, daraja boo mënti am wàcc nga ci suuf, torox ba gën a torox mbaam xuux. Kon dama ni Ousmane Sonko, ku mu neex ku mu naqadi, li mu am Yàllaa ko ko may, mayu ko boppam, mayu ko boppam. Te góor Yàlla nga xamante ne li mu fi dégg amul benn góor Yàlla, li mu fi dégg amul benn góor Yàlla bu ko fi déggu. Kon Ousmane Sonko gàcce ngalaama, posé nañ ko fi, xaj fi doomam bak, tëj ko fi kaso, dàq ko liggéeyam, lépp neewul uf neewul ah, demul ci benn sëriñ di ko jooytu, demul fenn di ko jooytu, lépp mu def ngëm Yàlla, taxaw ne carrément damaa gëm Yàlla, wóolu ko. Te wóolu googu mu wóoloo Yàlla, noonu la ko Sénégalais yi wóoloo. Ku wóolu Yàlla, Yàlla jox la lu la wóolu. Ku wóolu Yàlla, Yàlla jox la lu la wóolu. Ku ragal Yàlla, lépp lu lay lor dalay daw. Dama ne nañ leen bokk ndey bokk bàyyi. Diomaye Diakhar Faye, delloo sil sa xel. Ousmane dalaa fal, kenn falu la, Ousmane la fal, Yàlla jaarale ko ci loxoom. Ba nga génnee di wax, dañoo boole lu ñu neex ak lu ñu naqadi. Loo wax ñu tàccu la, rusee la ko Ousmane Sonko. Loo wax ñu tàccu la, bëggee la ko Ousmane Sonko. Di daw di campagne ngir lan? Ousmane Sonko joxe ñu rek ñu ànd ca ak moom. Diomaye Diakhar Faye, mosoo gañe sa dëkk maire. Xam nga ne ku mosul gañe maire, xam nga ne Diomaye Diakhar Faye mënoo gañe président. Kon Yàlla la teg Ousmane Sonko ne carrément jël leen Diomaye Diakhar Faye moo ma gën. Diomaye Diakhar Faye xanaa foofu la gore yem. Ku taxaw ne la moo ma gën, kii ngeen di wax moom moo ma gën. Yéen de Diomaye, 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 man ma yor réew ma gën a sedd Diomaye yor réew mi. Tey Diomaye taxaw nii, ñi dee xalaatu ko. Diomaye fekkee fi lépp, def lu ko neex, dugg pale wëlbati. Man bala maa dee ñu ne pale xanaa dafa am loo xamante ne boo fa duggee rek dañuy wëlbati ko sa xel. Déedéet, bu doon loolu la, Petit Palais ba fa Ousmane duggee weddi Sénégal yi, wor Sénégal yi, bopp ba détourné, duñu faale. Waaye keroog ba muy campagne ci mairie yi, lu mu def? Autoroute péage bi dafa fay, RTS na da koy topp, mu ne ko déedéet, parce que xam nga lu tax lu jëm ci gouvernement bi moom bu wutali boppam, lu jëm ci gouvernement bi du ko soxla, roye ko ca saxaaba ya. Maam Jaara, ci bi ma doon live nga may woo moo tax jëluma la woon. Allo, waaw, bi ma doon live nga ma doon woo moo tax jëluma la. Defal defal, dégg ngeen. Kon Ousmane Sonko ñun toppewu ko dañ ko fan, toppewuñ ko dafa rafet, toppewuñ ko dafa jantal, toppewuñ ko moo ñu gën yaay, toppewuñ ko moo ñu gën papa, toppewuñ ko moo ñu gën. Dëggu nañ ko toppee maandu ragal Yàlla fépp, lekk lu dërëm Sénégal. Sénégal képp ku ko lekkal dërëm, campagne bi fi mosaan am, képp ko doon yuutu réew mi da nga daan dugg, boo ñëwee taxaw foo taxaw ñun la fenkat ngeen, ndaxte da ngeen nax Sénégal. Waaye Ousmane Sonko ba mu ñëwee dafa teg projet bi, jeunes yi topp ko. Solution ndaw la, te Yàlla dafa fonk ndaw, Yàlla du tas yaakaaru ndaw. Te Ousmane Sonko ay ndaw a ko topp, ay ndaw a ko topp. Ousmane lu mu wax ci dëgg la ko teg. Ousmane lu mu la wax 10 at, 20 at, soo ubbee ndab la fekk ko fa. Kon nga la waay, Ousmane toppe wuñu ko jantal, toppe wuñu ko rafet. Li ñu ko toppee mooy gëm Sénégal, bëgg Sénégal. Moodu moodu yi tey bu ñu demee bay investir Sénégal, dem bay investir Ousmane Sonko pour dem mu dem campagne, nga xamante ni moodu moodu lekk xaalisam du noonu. Kon bu ñu demee ba jël Ousmane Sonko ne yow, kon suñu doomu réew yooyu, suñu doomu diaspora yooyu, moodu moodu faatu faatu yooyu, gàcce ngalaama. Lu ñu am Sénégal leen ko gënal, lu ñu am Sénégal leen ko gënal. Tey ji bu Ousmane Sonko taxawoon, bala ngaa xam ne Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko askan bi dañ koo bëgg te rusewuñu ko kenn. Mu taxaw tey ne diaspora bi dama leen a soxla suba, billaahi wallaahi, ko nga gis ko bàyyi sa liggéey booy ñu dàq dañuy ñëw. Maam Diarra def nga demande, dugal naa la, xaw ma kiiwul mais ñëwul. Defaatal dem, ñëwul de. Def naa, dugal naa la mais ñëwulaat. Demandaatal, waa defaatal. Kon Ousmane Sonko Yàllaa ko saxal ci xolu nit ñi. Doomu maam Abdou bi lu mu wax, Ousmane sama nattu la, mais Yàllaa xam. Man mii di wax ak yow, man mosuma politique, mosuma wax ci politique. Man damaa toog ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, man leen kuy Ousmane Sonko, ñu ay envoyé ma photoom. Fekk boobu temps ñu ngi koy néewal doole ci réseau bi, xale yi topp ko. Léegi waa APR yi naan Ousmane Sonko ay xale rek ko topp ak xale yu réew yu mën a saaga naa nga maa ngi di sosal xale yi. Léegi ma xool Ousmane Sonko, xool discours am. Maam Jaara jël naa la. Xool discours Ousmane Sonko, julli ñaari ràq ne Yàlla man mosuma politique, waaye waa jii ñu naan Ousmane Sonko ni ñu ko ñàkkale doole metti na ma. Su fekkente ni moom dañu koo tooñ, Yàlla yàlla na ma Yàlla dooleel, muccal ma ci xeex bi ma xeex ko. Te wallaahi ñaan googu daan nangu laa xam ne Ousmane nitu Yàlla pur et dur la. Maam Jaara yegg si, bismillah.
Ma demandé waat yéeg muy jéggalu waa live bi yëpp, ñi nekk ci live bi yëpp, parce que ki fi yéeg sànq amul xam-xam, amul argument, mais perturbé suñu waxtaan moo ko ci dugaloon. Ak ñoom waa APR, xam nga rek ñoom amuñu argument, ñoom amuñu xam-xamu politique, ñoom li ñu xam mooy saaga, xaste, wax ju ñaaw. Man nag ku ma saaga dama lay saaga, amul sa demal te ñëw. Man moom ku ma saaga benn saaga di nga encaissé fukk yu bokkut ak moroomam. Man ku ma saaga man di nga encaissé. Man ku ma saaga dama lay saaga ak koo mën a doon. Waa live bi nag maa ngi leen di jéggalu waat bu baax a baax ba ñi nga toog, ñi nga xam ne ñoo toog di déglu instant bi nii nii nii, maa ngi leen di jéggalu.
Partagé live bi.
Ce n'était pas le but, nekkul woon but bi. But bi moo doon waxtaan ci sunu leader, te am nañ ci droit, sunuy plateforme ñoo ko moom. Buñ ko taalee, bu ñu neexee ñu wax ci Ousmane, suñu neexee ñu ne Ousmane jamaa la, suñu neexee ñu ne or la. Ñoo moom suñuy plateforme, suñu connexion la ñuy waxee, suñuy téléphone la ñuy waxee. Tooñuñu kenn, dugguñu ci garde kenn, waxuñu kenn duñ la war a wax. Kon live bu ñuy live di dugg ci suñu biir live di waxtaan suñu waxtaan, boo duggee amoo argument, yow benn Ousmane neexu la, yow bëggoo Ousmane, yow looy def ci live fu patriote yi? Yow ay patriote yu toog di live di wax ci seen leader, yow lu sa Papa Ndiaye ak yow lu sa gat, yow loo fay def ba nga dem fa di am lenn loo fay wax? Waaye prochaine fois bu rombatee live patriote dina def leneen lu dul yéeg fa naan day saaga waateeg day xaste. Waa kay, léegi nag c'était juste ça. Mais yow mi nga xam ne yaa moom sa live, boo jëlee nit, bu nit defee demande nga jël ko, suy wax da nga koy déglu attentivement.
Automatiquement di nga xam fu mu jëm. Li ngay njëkk a def mooy miite ko, wàcce ko sur le champ, bloqué ko mu dem.
Fi ma ko doon génne, dama ko doon génne, xaw ma ko.
Gis nga live kaay ma la, su ma taalee sama live di live man nga yëg fa, soo nee dama ne rek damay xam fi nga jëm. Xoolal, dama lay bloqué. Sama première kàddu si yow mooy bloqué la, dama lay miite ndànk nga wàcc ci suuf. Sama live doo ci ŋàng.
Tamit nag laa doon seet gis mënuma ko, ma laa di koy wàcce.
Sama live doo ci ŋàng, du ma la jël. Wala soit balaa ma lay jël, même bu fekkee profil pro nga def, balaa ma lay jël damay dem ci sa bio TikTok, xool bu baax sa TikTok, xool yow la kan balaa ngay yéeg sama live. Sooy live noonu ngay protéger sa live. Ba pare nga wut say kii nu mu tuddati, nga wut say modérateur, wutal say modérateur ak ay modératrice yoo xamante ne ñoo lay modérer, parce que munoo gérer live bi bëgg di modérer, munul nekk. Am na ñoo xamante ne live yi yëpp la ñuy yéeg instant bu ñu toll nag, surtout ñoom ñooñu nga xam ne dañoo mer ngemb. Fi mu ne nii li xew ci réew mi neexu leen de. Bu ñu sañoon tey Ousmane ak Diomaye di dóorantey bopp, bu ñu sañoon tey loi bi ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu naan waa Pastef rejeté nañ ko, bu ko defee ñuy tëb di dal naan waa ñun ak waa Pastef a yem, parce que picc bu lakk ci taat day bëgg moroom. Ñoom fi mu ne seen xol yee neexut. Moo tax nag ku ci dugg, ku ci yëgati ci sa live def demande, bul ko jël. Même bu defee photo pro, demal ci bio nga xool ko.
Nga développé ci, dafa am ñaari ma la wax nga développé ci, parce que dafa ci am koo xamante ni dañu woon Ousmane Sonko dafa dee politiquement, dee na ba pare, yéen seen waaju dee jooju mi ngi woon ci APR, kooku dee na, Ousmane Sonko jaale ji ko. Keneen ki mooy Mademba Sock, ba ñu kiwee la ni carrément di ngeen falu de, waaye du leen may fu ngeen liggéeyee. Mademba Sock ba mu ko waxee moom it dee na. Kon donc dañuy wax ni Ousmane Sonko Yàlla dafa ànd ak moom, nañ ko moytu te ba ko mu liggéey liggéeyam. Moom la fi Yàlla tey, nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam.
En tout cas daal En tout cas daal lu mën a xew fi mu toll nii moom, boo bëggee dégg dëgg rek, kulu naay ak waa bor bee danoo mer de, mer nan trop.
laa bëgg nga waxtaan.
Fi mu ne ñoom ak tubaab yi, fi mu ne tubaab yi sax ñoom ñoo leen gën a mer. Fi mu ne nii tubaab yi lañu mer ne ba di ko xultu, nekk ci seen plateau télé yeeg lu ne lu ne ñu ngi ko yekk Ousmane Sonko, ndax proposition de loi bi mu jël yóbbu ko Assemblée nationale ne maa koy porter, je l'assume. Noonu la naqaree tubaab yi, te ñoom ñii fi ne noonu la leen naqaree, ñoom ñi nekk Sénégal noonu la leen naqaree de, seen xol yaa ngi dagg. Ok.
Te ñoom nanguwuñu woon jël seen responsabilité.
Waa live bi nag moom maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaane ñi nga xam ne ñoo doon tapoter ak di partager ak ñi nga xamante ne tamit ñoo doon déglu, di jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi kontaan si yow, macha Allah. Lu waay di yéene nit na doon lu rafet. Xam nga dafa am benn waay joo xamante ni dafa nekkoon APR, mu ne Ousmane Sonko dafa dee ba pare, ki ngeen xam ne dee na ba pare, kooku Yàlla def muy ji suñu borom. Am na ko fi taxawoon tamit, benn actekat bu ne Ousmane damay sàkku ñu tëj ko 10 at, Yàlla tëj ko ci biir suuf. Am na koo xamante ne taxaw ne carrément incha Allahu rabbi lu ñu leen bàyyi ngeen liggéey ci jàmm, kooku Yàlla weddi na, jël na ko. Kon loolu ku koy gis ci doomi aadama da nga war a gëstu kii lan la defal Yàlla ba tax Yàlla di ko fayu nii. Ousmane Sonko du mas a fayu, du mas a fayu ci wax ju ñaaw, du mas a fayu ci ku koy xeex ci yàq réew bi, du ko def, parce que am na ku koy fayu muy Yàlla. Li mu naan ku ma xeex ma xeex la, Ousmane Sonko xeexul kenn, xeexul kenn, Yàllaa koy xeexle. Parce que dafa am ñoo xamante ni boo leen laalee Yàllaa lay déclarer guerre.